أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا فكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sama kilifa yi nga xam ne ñoom laa jataayoon, tàmbale ko ci sëriñ Seex moom Seex Muhammadul Muntaqa mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, di jaar ci moom di siyaar sunu mbokk ak mbokkam yu baax yi mu fi bokkal nekk yépp, waaye di siyaar bu baax itam sëriñ Abo Basiiru Moor mi nga xam ne moo tàmbali jataay bi, moom it di sunu kilifa, di sunu xarit, di sunu lépp. Muy jataay boo xam ni xëy na dañ noo bëgg a dimbali rek moo tax ñu boole nu ci, waaye ñoom ñii lépp mënal nañ ko seen bopp, te ñooy suñuy sëriñ itam ci waar wi. Waaye di siyaare bu baax itam murid bu mag bi nga xam ne mooy borom xadra bi, Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ñaan Yàlla yàggal ko lool te mu ànd ak wér ci daraje sëriñ bi. Ginnaaw loolu nu wax ne ni ko sëñ Abo junje rek, al muridu saadiq muwaasafaatun wa aadaab, mooy jëmmi murid saadiq dëgg-dëgg ab murid. Noonu ma ko waxee ci sëñ Bay Jaxate, nam ko waxe woon, murid dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murid laa te doo ab murid. Maanaam dëgg-dëgg murid mooy lan dëgg-dëgg? Sëñ Bay xam nga dafa wax ne murid dëgg day dee te deegul asan, li dee metti metti jotul ak murid. Kon loolu lu mat a xam la, te noonu ñëpp dañoo fas yéene doon ay murid saadiq. Ne ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké mu baax ma daa wax ne duñ yem ci rek murid, waaye ay saadiq lañ fas lañ am yéene doon. Kon danañ njëkk a jéem a xamle lan mooy dëgg-dëgg murid googu yi, al muridu saadiq mooy kan, doog a dugg nag ci melo yi nga xam ne mooy nekk ci moom ngir mu gën a nekk murid, ngir ak muritam gën a dëggu, ngir mu nekk saadiq. Ndax murid mën naa gën a yomb, waaye saadiq moom ay melo ak i teggin ak i jikko mooy ne ci jëmm ji ñu doog ko koo tudde. Murid sëriñ bi gàttal na ko bi muy wax iraada, ndax murid mooy jëmm joo xam ni dafa am lu nekk ci moom ñu doog koo tudde murid. Fi ne tey murid bi jullit la woon ni jullit ñëpp, di def mboolem li jullit ji def, ba noppi nag doo ko ñëw jébbalu si ngir nekk murid. Kon moom dafa am lu mu bëgg ak lu mu teg bët ak fu mu bëgg a dem foo xam ni jullit ñëpp xëy na seen yitte jëmu ca. Murid ab jullit lay doon buy jëfe mboolem ndigal Yàlla yi, gëm Yàlla gëm gu dëgër te wér, pas-pas bu sell itam, doog a nag ñëw jébbalu ngir doon murid. Sëriñ bi da ko gàttal ci wax ne al iradatu inda suufiya ridwanullahi taala alayhim ibaratun an qasri iradati al muridi ala iradati al xaqi jalla wa azza duna liltifaati ila gayrihi min saairi al axyaari. Nee na murid mooy koo xam ni ak bëggam ak tànnam da koy seeyal ci biir bëggug suñu borom tabaraka wa taala, nga xam ne Yàlla rek la bëgg, moom lay wut, moom lay dàkk, moom lay sàkku ngërëmam ci lépp. Li ko tax di jaamu Yàlla itam day wuuteeg li tax ñu bari jaamu Yàlla, ndax moom bëgg aljana du ko tax di jëf mbaa ragal sawara, day jëf ngir ne Yàlla Yàlla, di jaamu Yàlla ngir ne suñu borom daa yayoo jaamu. Ndax bu fekkee ne da ngay jaamu Yàlla ngir àjjana képp, Bëgg faa tàbbi képp, bu suñ borom ne woon bàyyi naa àjjana bokkutu ci, xam nga dootoo jaamu. Te Yàlla day buur boo xam ne daa yeyoo jaamu. Murit bi nag da koy jaamu ngir ne mooy Yàlla, mooy ab sangam, moom mu dib jaamu. Kooku mooy ab murit. Sëñ bi ba mu waxee loolee dafa wax ne loolu tënkoon naa ko ci wax ne xaqiqatul muridi man yanqalibu bi xukmi waqtihi wala yartaqibu amaamahu waqtan fa inna daaka yamnau min islaaxi ma hunaaka. Loolu da ko taaliq ci waxi Cheikh Mouhamadul Khalifa ca Junnatul Murid. Mas nañ koo laajit ngir mu gàttalal ak murid moom sëriñ bu mag bi, mu wax ne tariqul iradati ixtisaaran mooy almutaabaatu bila itiraadin wa xusnu danni fi kulli cheyin wa imtithaalu al awaamiri sirran wa alaaniyatan wa ijtinaabu nawaahi sirran wa alaaniyatan maa taaddubi zahiran wa batinan bi tarki kulli ma la yaani qawlan wa fi'lan ila gayri dalika mimma yatulu dikruhu radiyallahu anhu. Mu ne woon murit day topp ndigal te du diingat, du diingat ci zahir, du diingat ci batin. Murit it day rafet njort ci lépp, rafet rawatina ci ab sëriñam. Ab sëriñam moom day rafet njort ci léppam, doyloo ko itam ci anam gu mat sëkk, ci lu àndut ak benn sikk sàkk mbaa benn diingatu xol. Waaye day def ndigal yi ci lu nëbb ak ci lu feeñ, di moytu tere yi ci lu nëbb ak ci lu feeñ, ànd ak nag làmboo ay teggin, di dund ay teggin, ay teggin feeñ ci waxam ak ci jëfam ak ci xaalam, ci zahir ak ci batin, boole ko lépp lu amul njariñ mu ne ko fa ñukk, du ca nekk mukk, du ca nekk mukk. Waaw. Moo tax ab murit sëriñ bi ba tey am na fu mu feneen fu mu ko xamlee foo xam ne da wax ne dëgg-dëgg ak iraada ak murit mooy tarkul muridi ma alayhi al aada, xaddul iradati bi qawli saada, tarkul muridi ma alayhi al aada thumma rujuuhu ila al mu'taadi qabla wusulihi kal irtitaadi. Maanaam day génn ci aada, murid day génn ci aada, day génn ci aada tabbi ci dégg nga ndigalul suñu borom tabaaraka wa taala ak bëggug suñu borom ak tànnuk suñu borom. Kon murid loolu mën na si dégg ne mooy koo xam ni kon moom sëñ bi am na feneen fu mu ko misaale wax ne laa yamliku shay'an, al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay, dara du ko yilif, dara du ko moom ku may suñu borom tabaaraka wa taala. Murid mooy jaam bi Yàlla bëgg ci kaw suuf, koo xam ne jaamu Yàlla gi muy jaamu Yàlla intérêt lalu ko, benn njariñ wala dàkk dara lalu ko lu may ne day jaamu Yàlla ngir Yàlla, lu ko Yàlla terale nag mu sante ko ko. Ñaareel ba itam xolam Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala képp mu ngi koy dëkk, ngërëmul Yàlla képp it lay wut ci lépp. Idil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani. Waaye murid boobu foo ko fekk day am kilifa, day amub sëriñ, ndax diine Yàlla ji daa tegu ci jokkalante, ñu di ko jokkalante ba mu agsi ci noonu. Lépp diine daa tegu ci jokkalante boobu yi. La maam Cheikh Fall mu baax ma daa wax ne góor day jàpp ci góor, mu jàpp ci góor, mu jàpp ci góor. Loolu mooy indi ca la lay jaayante yi nu xam, nga xam da ngay jaayanteeg ku jaayanteeg ku jaayanteeg Sëriñ Bamba, mu jaayanteeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem li ngay jëfit di ko jëfandikoo itam ci loolu yi lay jaar, mooy da nga koy jëlee ca ku jëlee ku jëlee ca Sëriñ Tuubaa. Mag ñi daan nañu wax ne murid dëgg du gàggantikoo ci mbedd. Kon loolu buñ gàttalee li ci sëriñ bi wax te mu bari lool ci bërëb yi wuute itam, loolu yi rek lay firndeel, mooy koo xam ne ak tànnam da ko seeyal ci biir tànnuk suñu borom, waaye da cee ànd nag ak waay Yàlla joo xam ni suñu borom a ko samp ngir mu jàpp ci loxoy jaam ñi yóbbu ci suñu borom tabaaraka wa taala.
Kookee nag moo doon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mooy imaamul fariq ni ko sëriñ Basiir waxee. Bañ ko gisatul sëriñ bu mag bi moo ko jëmmal. Ginnaaw sëriñ bu mag bi itam bunt yi lay yóbbu ci sëriñ ba bari na, muy mboolem ñi sëriñ bi defar ak ñim yar ak ñim toqante, ñi nga xam ne ñoom la tërbiye ba noppi ci ñoom, ñooñee koo jàpp ci moom rek jàpp nga ci sëriñ bi. Bu ko dee murid nag, bala ñoo wax melo yi, am na ay xeeti murid yu bari. Murid mooy ku bëgg dara, koo xam ni daa am yitte ci mbir, koo xam daa am ab jubluwaay ci mbir. Loolu bari na, xam nga fi mu ne murid tur la ci turi suñu borom yi tabaaraka wa taala. Suñu borom murid la. Inna suñu borom faalun lima yurid, melal na boppam ci iraada, bokk na ci ay meloom itam al murid. Waaye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, ba tey murid la. Suñu borom melal na ko ci iraada, in araada nabiyu ay yastankixaha. Mooy foofu kon rasulullah mën na jàpp ne murid la. Sëriñ bi itam melal na boppam ci murid, moom it ab murid la. Yaa xayra man rabba muridan laa yurid siwaaka yaa faala kulli ma yurid rabbaytani fa laka shukriya abada yaa xayra maabudin bi xaqin ubida. Mooy kon moom ab murid la. Kon murid yi dañoo wuute. Suñu borom murid la, rasulullahi murid la, sëriñ bu mag bi itam murid la. Waaye murid yooyu xam ngeen ne wuute nañ. Muridug suñu borom wuute nag muridug lu may ku may moom. Waaye iraada, dégg nga, rasulullah itam wuute nag ku may moom. Waaye sëriñ bu mag bi itam ak murid itam wuute nag ku may moom. Bu weesoo ñooñu nag, biir murid yi itam ay xeet lañ. Suñu borom ci alxuraan wax nañu murid boo xam ni muridu dunya la, minkum man yuridu dunya, moo xam ne adduna la bëgg, adduna lay mooy yitteem, adduna lay dàkk. Ba bu ñëwee ci sëriñ bi sax adduna la fi wut fi ne. Sëriñ bi teqale na lu bare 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 ci ñi aju ci moom, ci koo xam ne yàlla képp moo tax nga aju ci moom, ak koo xam ne daa aju ci moom ngir mbirum adduna. Loolu wax na ko ci mbindam ay yoon, wax ne koo xam ne yàlla képp moo tax nga aju ci moom, kooku murid la boo xam ni dana ko jël teg ko ci loxol yàlla ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te lim digge lépp it kookee la ko dig. Nee na koo xam ne addunaa tax nga topp ko nag, adduna moom sëñ bi da ca amul dara, moom faggulu ko dara itam, waajalu ko dara. Ba tax ne nee na da lay bàyyeeg suñ borom, bu ko neexee mu jox la li nga fi sàkku, wala mu wëlbati la nga dellu jëm feneen fu bokkut ak sëriñ bi. Kon am na murit boo xam ne addunaa ko tax a jóg, muridu dunya minkum ma yuridu dunya. Waaye am na murit boo xam ne àllaaxira ko tax a jóg, minkum ma yuridu dunya wa minkum ma yuridu laaxira. Koo xam ne àllaaxira muy aljana, tabbi aljana képp moo ko tax a ànd ak sëñ bi. Nga xam ne bu sëñ bi xëyoon ne ci misaal ci waxin rek ne àjjana bokkutul ci mbir mi, sawar laa jëm ak yéen, maanaam ñoo ñëpp taxaw moom. Te murit dëgg-dëgg loolu du ko tee, du ko tax a taxaw. Maanaam murit moom day jàpp Sëñ Tuubaa ngir ne jàpp na ko rek ngir ne mooy Sëñ Tuubaa, bëgg gi mu ko bëgg it dara du ko sabab, benn intérêt adduna itam du ko lal, benn njariñ it du tax, da koy bëgg ngir ne mooy jëmmi Sëñ Tuubaa. Xam nga bëgg googu moom lañ tuddee xubbu daat. Bëgg googu mooy gi jafe te moo am njariñ nag. Nga xam ne jekk nga ci bu sëñ bi ne woon maanaam àjjana bokkatul ci mbir mi, noo ngi jëmi sawara, nga jekk ci ànd ak moom wuti foofee. Moo tax am na murit yoo xam ne àllaaxira leen tax a jóg, am na ñoo xam ne àllaaxira leen tax a jóg, waaye dañ caa boole nag maanaam bëgg yàlla, bëgg yonente bi, waaye bëgg àllaaxira. Loolu suñu borom wax na ci alxuraan murit yu mel noonu, in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa daara alaaxira fa inna allaha aadda lil muxsinaati minkunna ajran azima. Mooy ñooñu bëgg nañ yàlla, bëgg nañ yonente bi, waaye bëgg nañ itam àjjana. Murit gi nga xam ne ci lañu sëñ bi fàkkal nag mooy lam wax ne dalika xayrun lilladina yuriduuna wajha llaahi. Ah, mooy murit boo xam ne yàlla képp moo ko ñor, moom lay wut, moom lay sàkku ngërëmam ci lépp, moom lay dàkk, lu muy defit jëmmi yàllaa tax. Yuriduuna wajhahu. Am na feneen fu wax yonente bi ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal asiyi yuriduuna wajhahu wala taadu aynaaka anhum. Wax yonente bi ne ko ñii yàlla képp moo leen ñor.
Kon na nga boole sa bopp ci seen biir, na nga tënk sa bopp ci seen biir, te sa bëtit na tegu ci, na nga ko teg ci ñoom, wala taxdu aynaaka anhum. Kon loolu ci gàttal mooy ak iraada, mooy ak murit, mooy dëgg-dëgg ak murit. Foofu nag dañuy déggee kon waxi sëñ Bay Jaxate ci ñoo xam ne kon murit yombut, ndax koo xam ne lii sa yitte mooy adduna, li la tax a ànd ak sëñ bi itam mooy adduna wala daray àllaaxira. Xam nga sëñ Basiiru nettali na ne sëriñ bi yable na ca daara ja ku ñuy wax sëñ Abdoulaye Jaw, nee na la yebal ne ko boo demee ca Daaru Salaam waxal waa daara ja ne leen koo ci xam ne adduna yitteem na dem bàyyil ma fi daara ja, koo ci xam ne àllaaxira yitteem na dem bàyyil ma fi daara ja, koo ci xam ne adduna ak àllaaxira yitteem na dem bàyyil ma fi daara ja, koo xam ne yàlla képp nag moo yitteem mu toog. Foofu nag dañuy déggee li sëñ Abo junj ci njëlbeen gi waxi sëñ Bay Jaxate ju wér joojee, te mooy man nga xëy dal di dee moom, dee moom mën nga tëb dal di dee moom waxtu wu la neexee, waaye tëb dal di def ab murit moom yombut. Mooy murit dañuy dox jëm ci lu ñuy dox di ca jëm la, du deesu ko doone ci benn fan wala ñaari fan. Da ngay jéem a nuru nuru murit yi, di jéem a melaw seeni melaw, di jéem a jikkowoo seeni jikko, di dox di ca jëm ba keroog nag melo yépp di dëkke sa jëmm ak sa xol ak sa ruux, nga doon nag murit saadiq. Kon loolu moo jiitu ci ak murit. Sëriñ bi nag tënkaloon na yi mënta ñàkk ci nga doon murit saadiq, nga xam ne mooy waajibaat al murid saadiq, waajibaat al murid, maanaam lii li nga xam ne man mën nañ koo jàppe aw yoon ngir nga mën a nekk murid saadiq. Loolu def na koy bayit, def na ko ci wesar itam. Dafa wax ne juróom-ñaar la, ma tënk ko rek ci lu gaaw. Ba ca njëkk, awaluha alxidmatu li cheikh nasih li wajhi baaqin qad ata minhu lfasih. Ba ca njëkk mooy nga amub sëriñ te di ko liggéeyal te yàlla tax. Loolu dana la may nga nekk murid saadiq. Wa thani tarku li'tiraadi zahiran wa batinan bi an yakuna tahira. Ñaareel bi mooy nga moytu diingat. Xam nga critique bu bari, loolu mooy ci daa bokk ci melo yi an nafsul ammaratu bi suu, an nafsul lawaama. Nafsul lawaama mooy koo xam ni waxtu ne mën na yedd boppam, waaye ñëpp la yedd, kenn du baax fi moom, ku ñu wax mu wut lu mu ko sikkale. Kooku loolu sikk la ci sikki bakkan yi. Dox bu ëggagut la itam, ci njëlbeenu dox ba itam ca la ne. Moo tax murid day wees foofu moom. Murid day dem ba di xoole bëtub jamaal ak jalaal ak jamaal ak mahabba, mooy mbir mu ne nga firee ko pirin wu baax. Ru'yatu a'daarin li kullil xalq, ku ne nga gisal ko ngant. Sëriñ su baax si gis nañ foofu lañ nekk, foofu lañ nekk, nga xam ne xamuñu lu ñaaw. Boo leen waxee sax dara fi ne prix mañ ci njëkk am rek prix mu rafet lay doon. Salisuha taallumul furudi al mutaayinati bi tafridi, mooy ñetteelu li lay mën a may nga bokk ci muridi saadix ya, mooy nag nga jàng te xam say farata, nga xam ne li ngay jëf lu wér lay doon, lu tegu fu wér lay doon. Rabiuha istislaamukum li xusni dannin fa suu danni murdil xusni. Ñeenteel bi nee na mooy rafet njort. Murid day rafet njort ci lépp ak ci ñépp. Juróomeel bi mooy xaamisuha taalluqun bila marad qalbin bi shakkin aw tadabdubin arad, mooy nga taalluq nag mooy aju ci sëriñ bi, aju gu wér. Am na yoo xam ne day maye aju, dinaa ci ñëw léegi. Bokk na ci jaayante ak sëriñ bi, day maye aju, day maye aju ci sëriñ bi. Bokk na ci jël wirdu sëriñ bi itam dana maye aju ci sëriñ bi. Bokk na ci bëgg ko ak sax ci di ko liggéeyal ak xidma ak di ko hëddiyal ak yi ni demee. Ndax sëñ Mbàkke bu sa dara wax ne taalluq mbirum xol la, jëf dana ko firndeel, wax dana ko firndeel. La ci am solo mooy ka nga koy defal kooko nangul la ko. Kon Taalluq boobu yi sëñ bi nee na mooy juróomeelu bunt ci nga mën a doon murid saadix. Waaye nag taalluq, sama sëriñ bu baax ba Cheikh Abdul Xudoos da ko daa misaal mu leer, mooy boo demee ci gaar bii, nee na saxaar gi buy déqi, wagon yi jàpp ci moom rek moom la yóbbaale. Wagon wuñ teqi nga xam ne jëppul ci saxaar gi, nee na wagon boobu bu saxaar gi dem da ko fi bàyyi. Nee na taalluq mooy ñu jàppale la ak saxaar gi nag ba buy dem yóbbaale la. Aju mooy loolu. Aju nag bunt la bu rëy ci doon murid saadix. Waaye sëñ bi da wax ne bi daa marat qalbin, mooy taalluq day aaje ngay fuglu sa xol, ndax xol bu wéradi, xol bu feebar, xol bu bari ay sikk sàkk ak ay deng-deng, yooyu mënta am taalluq bu leer, mënta am taalluq bu wér itam. Juróom benneel bi mooy saadisuha xubbun yaquudu lin jiaal muraadihi fawqa munaaka bin fiaal, mooy bëgg gu wér nag. Loolu mooy buntu juróom benneel bi nga xam ne moo la mën a yóbbu ci nga doon murid saadix, muy bëgg gu wér ci sab sëriñ, ci sab sëriñ, bëgg goo xam ni maanaam sab sëriñ léppam da nga koy jiital ci sa lépp, ak bëggam nga jiital ko sa bëgg, jëmmam nga jiital ko sa jëmm, ay waxam nga jiital ko ci say wax, ay jëfam noonu. Juróom-ñaareel bi mooy an laa taruuma faida saadisuha wala saabiuha an laa taruuma faida bi gayrihi mimman ata bil maida, mooy lépp looy wutit nga wute ko, nga jaare ko ci sab sëriñ ak ci sëriñ bi. Fi mu ne mën naa ko misaal rek, am na ñoo xam ne dañuy xam ne wird mënta ñàkk, loolu la sëñ bi wax ci ab murit, dinaa ci ñëw ci melo yi. Waaye boo xamee loolu nag, bala ngay génn ci tarixa bii di wuti feneen aw wird, da nga koy jëlee ci tarixa bi, mooy ci sëriñ bi. Xam nga sëriñ bi moom ba wirdam wi ñëwagut daana joxe wird yépp, waaye booba itam mu jox la ko fi ne moo gën ci yow nga keneen jox la ko. Fi ne boo ma saa yor weneen wird te ñëw ci moom, da lay wax ne ñu defal la ba nga mën cee jariñu, maanaam mu joxal la ko joxu boppam, ndax moom rasulullahi moo ko jox sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la waxoon sëñ Aliou Seck wanaar mu baax ma ne ko ba mu ñëwee yor weneen wird, mu laaj ko, mu wax càllala gu gudd fa mu ko jële woon, mu ne ko man de wii ma lay jox rasulullahi ci boobu moo ma ko jox sallallahu alayhi wa sallam, ma ko joxoon gaaña. Kon murid itam bokk na ci bunt bi nga xam ne moo gaaw ci tàbbal la ci nga nekk murid saadix, mooy nga jiital sëriñ bi ci sa bopp, lépp looy wutit nga wute ko fi moom, ak ci xëy na lim la digal ak fam lam la tànn. Kon lu mel ne jaayante, loolu duñ ci taxawaat, moom mun cee ñàkk. Man amub sëriñ mënta ñàkk ci murid. Boo amee lu mënta ñàkk ci murid, mën nañ ne mooy jaayante ko. Te loolu nag du lu yees, mooy cosaan la. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, képp ku mas a dugg ci lislaam faw nga jaayante ak moom. Suñu borom wax ko sax ne ko inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha, maanaam yàlla la ñuy jaayanteel. Yadullahi fawqa aydihim, mooy suñu borom moom la gaa ñi jaayanteel. Bañ ko gisut nag, rasulullahi moo ko jëmmal, moo tax ñuy firndeel jaayante gi fi moom. Biñ gisatul yonente bi itam ci gàttal rek ak li fi dox lépp, sëñ bi jëmmal yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax jaayante googi mun ci ñàkk, ndax fi mu ne ngërëmul yàlla bala koo nit mën a am dëgg-dëgg faw mu jaayante. Laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa athaabahum fatxan qariba. Maanaam fatxun qarib ginnaaw mubaayaa ci lay ñëw. Te gis nga mubaayaa bi fii amulub tënk, mooy is yubaayi'unaka, waxtu bi ngay jaayante ak ñoom rek ci lañ am ngërëmul yàlla. Fi ne yonent bi moo tax mu daa wax ne man maata duuna bayatin maata miitatan jaahiliya, ku faatu te jaayante woo fenn, déeg jaahil nga faatoo. Sëñ bi wax ju rëy ngi noonu, xadis mi ngi ci Muslim, saxiixu Muslim ak sixaax yépp amul sikk. Mooy jaayante daa mënta ñàkk ci lislaam. Sëriñ bi nag da ko dekkalaat nun nuy jaayanteeg moom, moom it mu jaayanteeg yonente ba. Njëkk muy dem ci géej gi jaayante xol la daa wax, bàyyaatuhu bi fuaadi, waaye nee na ci géej ga laa ko gis jox ko loxo jaayanteeg moom, bàyyaatuhu fil baxri taxta shajara.
Wal baxru musbidun wa xawlil fajara. Foofee laa ko gis, jox ko loxo mu jaayanteeg moom. Kon jëmmi jaayante mooy yow yonente bi nga jaayanteel, ndax kii nga jox loxo Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nga jox loxo, moom daa joxoon loxo, dégg nga, Cheikh Mouhamadul Basir jaayanteeg moom, Cheikh Mouhamadul Basir jox loxo Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, Cheikh Bamba jox yoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi nag mooy ki jëmmal suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax càllal ak jaayante googu du lu mën a ñàkk. Nit ki nag boo jaayanteeg moom mooy da nga koo may ci sa bopp mu sañ a soppaxndiku ci yow, sañ laa dugal ci mbir, sañ la caa génne, sañ laa digal, sañ laa tere. Te loolu kenn mënu koo ñàkk. Sëñ bi daal wax ne ku ko amut seytaane mooy doon sa kilifa. Ku lay jëme ci ñàkk kilifa rek ma ngi lay jëme ci seytaane. Li anna man adima cheykhan murshidan fa seyxu cheytaanu xaytu qasada. Sëriñ bu mag bi dalaa wax ne wa man yurid li rabbihi lwusula falyabgi qabla sayrihi dalila. Yoonu Yàlla wi mënta ñàkk nit ku ne jaar fi ba jéggi ko, waaye yoon wu bari pakk la, géej la koo xam ne alku ak lab yomb na ci. Moo tax sëñ bi la wax ne fa man bi mahmahi tasawufi nazal bi gayri tashyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi baxri rada wala yajiu minhu shay'un abada. Cheikh Alil Xawaas tënkoon na ko, te moom la suufiyanke yépp waxoon, wax ne laa taslukanna tariqan lasta taarifuha bila dalilin fa tahwi fi mahawiha. Kon ab sëriñ moom mun ci ñàkk. Léegi nag sëriñ moom yow kenn tënku la, kenn waxu la ne dégg nga jaayanteel ak diw, yaay tànn seet ba gis ku la doy, dégg nga, nga ànd ak moom. Sëriñ bi it wax nañu ay jëmm yoo xam ne ëpp nañu àndal. Fa kullu man raayta yastaali al abid min al masayixi fa daahu yaa murid. Koo gis yitteem di bëgg a kawe ñëpp mooy mu rëy, kooku bul ànd ak moom, nee na kooku du sëriñ. Sëriñ day woyof. Foofu la tàmbalee. Wax na itam wal taxdaru soxbata kulli fasiqi id daaka bil muridi gayru laayiqi. Koo gis itam li ñuy wax fisq nekk ci moom, mooy ak caay-caay, kooku it bul ànd ak moom. Waxtabiri rijaala qabla soxba wala tusaaxib xumuran aw daa raxba. Ku bëgg àdduna nee na bul ànd ak moom. Koo xam ne xel mi neexut itam bul ànd ak moom. Xam nga yooyu yëpp sëñ bi kon wax nanu kañu àndal. Kañu àndal mooy kan? Mooy man talaba al wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian laa yamiil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada. Maanaam ki ngay àndal mooy ku teg tànkam fa ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tegoon, teg tànkam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di topp sunu borom jaare ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak déggug sëriñ bi nag, ndax sunna si yonent bi daa yaatu, daa yaatu, te ku ne ak na nga ko déggee, waaye déggug sëriñ bi te du jeng mukk itam ci zahir ak ci baatin. Te bu ngeen àndee itam mu lay wommat bil ilmi wal ibaada, ci kaw xam-xam, maanaam yoon mu tege ci xam-xam ak jaamu Yàlla, kama yurabbihi bi tarkil aada. Waaw, kookee sëriñ bi nee na mooy ki mat a àndal. Am na feneen fu wax ne fasluk ala yaday murabbin naasixi yaquudu lil ilahi bin nawaasixi. Mooy na nga ànd ak koo xam ne itam day lëbiree, di tërbiya waaye di lëbiree. Loolu nag tegtalam mi ngi ci alxuraanul karim, duñ ci taxaw. Suñu borom moo nu waxoon ne boo bëggee, boo amee yitte bëgg maa ñaan, xamal ne jege naa la, bul jaar ci kenn. Ida saalaka ibadi anni fa inni qarib. Waaye nag boo bëggee xam Yàlla, dem ci Yàlla, laaj ma xabiir, fa arrahmanu fasal bihi xabiran, te wala yunabbiuka mislu xabiir. Kon xabiir ci biir mi dafa am, loolu duñ ci taxaw. Nu ñëw nag ci meloy kon ab murid saadix. Murid saadix am nay melo, am ay teggin, comme ni ñu ko waxee. Melo ya sëriñ bi moo na ko waxal boppam. Wa ci jiitu wa wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu. Mooy koo xam ni ak bëggam da koy seyal ci biir bëggug suñu borom tabaaraka wa taala. Du jéem a am bëgg, du jéem a am tànn, waaye bëggug suñu borom nag ginnaaw xamu ko, ci sëriñ bi la koy jànge. Sëriñ bi moo naa ko lii mooy bëggug Yàlla ci mbir mi, mu ngoy ca loolee te du ko boole dara itam.
Am na feneen fu mu ko misaale wax ne melo murid saadix mooy koo xam ne tey du jëmale dara ëllëg wala weneen waxtu, léppam day jàpp ne waxtu wii mu toog rek, waxtu wii nu toll rek moom la, ba tax na du waajal dara ëllëg jëm ëllëg. Fa saadiqul muridu man yanqalib bi xukmi waqtihi, mooy xukmul waqt, waxtu wi nga ne daal la nga ca war a def na nga ca ne, te bul jàpp ne sax ëllëg dana la fekk. Kookoy murid. Murid itam bokk na ci meloom mooy day bëgg ab sëriñam. Sifaatu saadiqil murid, sëñ bi wax na ko, ñeent la: bëgg sab sëriñ, topp ndigalam, moytu tereem, moytu diingat, ak li ñuy wax salabul ixtiyaar. Salabul ixtiyaar su fekkee dañ koy wax, liñ ci jublu mooy léeg-léeg maanaam mooy yow da nga jëfandikoo sabab yépp, waaye sabab yi nga xam ne li muy jur Yàlla koy sàkk ca nam ko neexe, nga xam ne ixtiyaar loolu maanaam mbirum xel la. Mooy ci sa xel moom da nga jëfandikoo sabab yi ci sa yër, waaye ci sa xel nag da nga xam ne lépp ci Yàlla lay dellu. Lii ngay jëf, boo doon jaay wala ngay jënd, lii ngay jëf nit jëf na ko am lu ko ëpp, nit jëf ko am loo xam ne du tolloog li nga am. Kon yooyu ay melo la ci. Ma jëkke ci topp gi. Topp gi moom xaw naa koo junju, mënta ñàkk ci topp ndigal, mënta ñàkk ci murit. Murit bu demee buy juyoo ko sëriñam rek na xam ne moom wàcc na yoonu murit saadax ya moom. Murit dëgg-dëgg, ndax xam nga jaayante mooy yow da ngaa jaay sa bopp. Xam nga jaayante loolu lay tekki, sa jëmm nga jaay. Inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum. Kon yow warutoo am tànn ci sa bopp. Loolu nag moo tax yombut, ndax doomu aadama boppam da ko jege, buy dellu ci boppam da koy jege. Léeg-léeg mu gis njariñ loo xam ne bu juyoo fi ko sëñ bi jëmale rek, fi ne tey mu bëgg a taxaw yóotu njariñ loolee, fekk njariñ loolee mën a nekk lor bu ca àggee. Moo tax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne man xalaa yadan min taatin laqiya Allaha yawma alqiyamati la xujjata la. Képp koo xam ne toppoo ndigal, loolu ci lislaam la bokk. Ku topp ndigal nee na bis boo demee yawmal qiyaam doo amul lay fa kanam suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax sëñ bi daa wax ne wa haythuma amaraka al murabbi famtasilil amra tasil li rabbi. Maanaam boo bëggee àgg ci suñu borom da ngay def ndigali suñu borom, ndigali dégg nga kii nga xam ne mooy sa kilifa, mooy sa jëwriñ. Xam nga Yàlla suñu borom tabaraka wa taala nun gisuñu ko, téeréem bi it mënoon na ko wàcce rek bañ ko jaaree ci kenn, wàcc ci asamaan si mu ñëw, waaye da ko jaar ci Seydina Jibril mu jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad jox nu. Kon ay jaaruwaay mënta ñàkk. Jaaruwaay yooyu moom ku la ko bëgg a xane rek kooka moom xamut li xew, ndi ko sëñ Muntaxa bu baax mii di waxe, xamut li xew te ma nga lay jëme ci saytaane itam. Sëñ bi itam topp itam lu ñu wutal aw yoon la ci biir yoon wi. Sëñ bi wax na ne ki nga xam ne moom nga àndal muy sëb sëriñ, lu mën a xew rek fu mu la jëmale jëm fa, waaye saa yu la jëmee ci lu xam ne ak mooy Yàlla la nag bu ko ca topp. Wa bil maasi la tuti maxluqa. Kon loolu mooy melo wi jiitu ci murid saadix, mooy day topp ndigal, jiital ndigal itam ci lépp. Ndigal rëy fi moom, diis ci moom, genn kàddu sëñ bi du woyof ci moom. Lu ndigal yi tegaloo itam du tee rek ndigal lu ñëw day jàpp ne lii ci la aajoom di fajoo. Am na ñoo xam ne buñ liggéey ab diir dañ daa tàmbali bëgg seen def seen boppam sëriñ, ne man liggéeyal naa sëñ diw, liggéeyal naa, maanaam rawatina bu fekkee dañoo toppoon kilifa yu mag ya ba kilifa yu seeni doom ñëw dañ daan noonu liggéeyal naa seeni baay, liggéeyal naa seen maam, kon man war na ma wàcc. Fekk murid du wàcc, murid du wàcc, te liggéey bu ñëw it day jàpp ne bii ci la léppam di jage, ndax ya jiitu woon fi ne mën naa am def nga lu ko yàq, wala mën naa am sax Yàlla nungu ko woon fi ne. Sama sëriñ bu baax ba noonu la ko daa waxee, mën naa am Yàlla nungu ko woon, wala mën naa am def nga lu ko yàq. Ba tax na liggéey bu ñëw rek jàppal ne ci la. Moo tax murit noonu lay doxee, mooy topp def ndigal ak bàyyi tere. Loolu ci murit la bokk, ci melo murit saadix la bokk. Ku la gën a fonk ndigal, donte say kàttan matiwu ko, fi ne sëñ mag bi daana digle loo xam ne mag ñëpp maanaam ci xel nii rek da nga naan lii mënta ne. Borom Daaru Muxti mii sëñ Aboo tudd, bi ko sëriñ bi sancloowaat Dëkk bii di Touba sancub ñaareel bi, booba da ko wax ne nañ ko senge, te booba seng amul ci réew mi. Booba wax nañ ne am na ñoo xam ne dañoo wax ne lii de Ceerno daa kii, waaye lii moom mënu ko nag, ndax Ceerno ndax seng amul ci réew mi. Waaye ba mu ko déggee da leen wax ne ñoom de xamuñu sëriñ bi, xamuñu ma itam, ndax sëñ bi lu mu bëgg dana am, te man lu mu ma digale dinaa ko def. Bis boobee itam fekkiwu ko benn dërëm itam, ni ko sëñ Moussa Ka waxee, nga xam ne daa yable Ndar. Ba mu demee ca port ba ñu gis bateau boo xam ne daa wàccee ay conteneurs seng, ñu leb ko indi ko Touba. Waaye Yàlla def na ba liggéey bi daataa jeex, fay nañ seng ya ba desal ci xaalis lu bare bare. Maanaam bëgg-bëgg sëñ Touba faw day am, waaye boo ne sëñ bi li mu bëgg du am, maanaam mënta ne rek, yow doo ko def mukk moom. Kon murit foofee la ne. Ñaareel bi itam mooy murit du diingat, du bari diingat ci zahir wala ci baatin. Murit moom sëñ bi saa yu demee ba xolam am dara juyoog sëriñam, war naa seeraat boppam. Wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin, loolu la sëñ bi wax. Ñetteel ba ci melo yi mooy du mooy ndigal itam, du mooy ndigal. Loolu moom la suñu borom digaloon saxaaba ya: falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Day rafet njort itam, bokk na ci meloom mooy day rafet njort ci lépp. Lu ne da koy firi pirin mu baax ak firi mu rafet. Xam nga loolu ñu nettali Sëñ Abdul Xaadir mu baax ma, di nga xam ne jàpp naa ne am na ñu jàpp ne wér na bopp, wax ne dañ ko indil ab xale mu laaj kuy baayam. Góor gi xam naa di ko direct rek ne ko moom amul baay, yaayam da koo kii rek. Mu ne laay loolu de ca soxna Mariama mu njëkk ma ci lañ ko njëkkoon a gis. Nga xam ne moom xelam demut ci wet geneen wet, moom day jàpp ne moom suñu borom ma defoon soxna Mariama mu am Sayyidina Isa ci lu dul baay, maanaam moom moo defaat lii rek. Nga xam ne foofu moom mënut a xalaat leneen ab safaan. Maanaam murid yi foofu lañ nekkoon, mooy rafet njort. Ñetteel ba mooy murid it day tànn ay àndandoom. Boo gisee wirdam bii moom sëriñ bi ba mu nu ko joxee, dafa wax ne bokk na ci sart yi mooy ànd ak ahli taatillahi, moytu ahli maasiyatillahi. Mooy wala lahu soxbatu fasiqin wala xultatuhu li xeyri durrin musjala. Mooy murid day tànn ñi muy àndal, foofu lay tàmbalee sax nag. Bokk na ci melo murid saadix mooy ña muy àndal ñëpp ñu muy nuróol lañ doon. Wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun, borom yitte lay àndal, borom pëstéef lay àndal, borom pas-pas lay àndal. Waaye ñuy dengi dengi ak ñu dox benn jéego ak a dellu ginnaaw, ñooñu du mën a def ak ñoom. Murid dëgg du mën a def ak ñu mel noonu. Murid kon day xool ñoom. Murid itam bokk na ci meloom mooy day ragal, ragalug biir, wax ñu ragalug saayir nag. Murid dëgg day amu fit moom, dara du mën a taxaw ci kanamam moom. Loolu moom murid yëpp mooy seen melo moom. Waaye nag day am ragalug biir, day am yoo xam ne da koy ragal. Mooy la muy ragal mooy day ragal teqali ko sëriñ bi ak lu ko xajamal diggam ak sëriñ bi. Loolu waxtu wu ne day fuglu xolam ak di moytu lépp loo xam ne mën na xajamal diggam ak sëriñ bi. Day ragal itam, dégg nga, beru te àggagut, wala dox bu àggut, wala dox boo xam ne day dem ba ci digg yoon wa nga dëpp, te loolu lépp luy am la nag. Moo tax sëñ bi daana wax ne fa kullu man qabla wusulihi i'tazal wa lam yurabbihi murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yajiu minhu shay'un abada li annahu yaquuduhu shaytaanu wa nafsu wal hawa kama abanu. Boo teelee beru te ëggagoo, nee na yow seytaane lay wommat ci la ca des. Sëñ bi daana wax ne da ngeen moytoo gis seen bopp, ndax ku gis boppam Yàlla réer ko, te ku Yàlla réer seytaane wommat la, te ku seytaane wommat ci safaan ba la la jëme. Waaye day ragal itam fecc kóllëre gim fas ak sëriñ bi. Fa xaytuma tuaahidu ljalila fi diinihi fal taxdari tabdila. Sëñ bi nee na loolu lu mat a ragal la, kóllëre gi nga fas ak suñu borom bu ko fecc mukk. Id kullu ma faaraqtahu talqa badal minhu siwa xaaliqika al muulil amal. Loo ñàkk rek mën nga ko amaat ci kaw suuf ba mu des Yàlla. Boo ko ñàkkee amatoo dara, boo ko amee ñàkkatoo dara ci kaw suuf. Kon nee na kóllëre gi nga fas ak moom bu dara tax Dégg nga fecc ko wala nga def lu koy xajamal. Te kóllëre gi da nga koo jaare ci sëriñ bi, xam nga. Te sëriñ bi moo tax kon moom it boo ko ñàkkee amatoo dara. Boo ko amee nag man ñàkk ko dara ci kaw suuf, donte yoroo dara ci alali àdduna itam, xam ne ñàkk ko dara. Waaye bis boo ñàkkee sëriñ bi moom, loo mën a yor ci kaw suuf it yoroo tus. Waaw. Bokk na ci li muy ragal itam mooy woru. Sëñ bi daana ko wax, maanaam woru lu mat a moytandiku la. Te sëñ bi nee na ñëpp lay dal, dana dal borom xam-xam, dana dal ku amul xam-xam, dana dal borom alal, dana dal ku amul alal, mu ku ne mën a laa dal. Rawatina nag murit bi buy góorgóorlu, murit yi ne ci wetam di ko naw, di ko naw ak a coow, ñooñee moom la gën a war a daw. Sëñ Bay Jaxate nee na dawal ba raw ñi ngi lay soow ak ka naw. Nee na ab xaj, aw rab bu koy xaj di baw nay yokk xel rëwagut. Li feeg maanaam aw rab bu fekkee ab xaj da koy dàq, li feeg mi ngi dégg kàddu baw xaj bi rek na xam ne moom rëwagut, moom mi ngi ci ginnaaw. Bu demee nag ba déggatul kàddu ga, mu doog a xam ne raw na. Mooy li feeg ñi ngi lay coow ak a naw ak a wax, dawal ba raw ñi ngi lay coow ak a, loolu la sëñ Bay Jaxate wax ne ñi ngi lay soow ak a naw. Neen liñ lay soow ak a wax, wax jooju ñu lay wax nag, li feeg ñi ngi koy wax rek, ndax ki nga xam ne ñëpp dañoo xam ak mbaaxam fi ne kenn du ko yéemate, xam nga kuy doogu tàmbali mbaax rek kooku nga gis nit ñi tàmbali yéem ak mbaaxam, waaye ku dem ba seey ci mbaax ku mel ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi moom yàlla na fi yàgg te wér rek la ñëpp wax, waaye fi ne yéem ko dëgg-dëgg sax fi ne, ndax wet goo yéem gis geneen wet goo ko yéem gën a yéeme ca wet ga. Mi nga kon woru lu mat a moytu la, waaye murit itam du maslaa ci luy merloo suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu sëñ bi daa wax ne lépp loo xam ne mën naa jur merum yàlla, loolu nee na bul ci sàkku, bul ci bàyyi xel ngërëmul mbindeef moom. Qultu wa man talaba ridwaanal wara bi suxti rabbihi fa gumrun du kara, fa laysa yugnika ridal xalqi ida lam turdi mawlaaka fa xid an da lida wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxta man lahu asayta. Mooy bul sàkku maanaam ngërëmul nit wala mbindeef ba mu jural la merum yàlla, ndax koy àndal rek yàllaa tax ngeen war a ànd. Ba tey lépp loo xam ne mën naa jur tumuranke xol na nga ko moytu. Loolu mooy réere ak murit mën na koo jur, matérialisme itam xalabatul madiya mën na koo jur matérialisme, waaye alal ak daraja ak yeneen demee yooyu mën na koo jur. Bokk na ci melo murit saadix itam mooy du geesu. Murit saadix du geesu, du geesu nit ñi. Moom la sëñ bi waxoon waalam bi anna iltifatan lil wara xujubun bayna al muridi wa bayna allahi faftakira. Mooy murit bi saa yu geesoo rek kiiraay lu rëy dox na diggam ak suñu borom. Arrière mi ngi mel ne ko arrière distance bu sore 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 nga xam ne gën naa sore suñu borom tabaaraka wa taala. Murit du geesu. Al multafitu laa yasil, loolu la gaa ñuy wax. Kuy dox di geesu doo àgg mukk. Murit day taañaangal rek, xool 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 benn bërëb. Lu gaa yi mën a waxee du leen geesu, ndax bokkuñu ay jubluwaay moo tax. Waaye murit itam am na kiiraay yoo xam ne da ko war a bët, loolu la sëñ bi daa wax. Baaraas yi dox sa digg ak sa borom. Sëñ Tuubaa dana wax ne mbugal mi gën a metti ci kaw suuf mooy suñu borom doxale diggante sa diggante ak moom baaraas. Wa tardu an baabil ilaahi wal xijaab ashaddu min kulli garaamin wa adab, loolu la Sëñ Tuubaa. Baaraas boobu nag murit da koy bët. Sëñ Tuubaa waxoon na ne juróom benn xijaab moo dox sa digg ak suñu borom. Ba ci njëkk mooy xiwlu gu bare, qul kasratul akli wa kasratu sharaab summa mulaqaatul baraaya bistihaab wa kasratul kalaami wa kasratul manaam wa gaflatun an dikri rabbina salaam. Mooy xéwlu gu bari. Murit day woyofal, maanaam du xéwlu lu bari. Loolu moom ci murit la bokkoon moom. Sëñ Tuubaa àgg na ci wax ne malayka yi bu ñu gisee murit buy xéwlu lu bari dañuy jooy ngir yërëm ko, xam ne kii du gaaw a am li mu bëgg. Imaamul Ghazali wax na ci Ihya Ulumuddin ne murit ci misaal benn yoon lay xéwlu ci bis bi. Bu jullit ñoom di xéwlu ñetti yoon, yow benn yoon ngay xéwlu. Loolu lu ko mu neex laa déggam déet. Sëñ Tuubaa ñoom njëkk a yar murit yam njëkk a yar xaw na leen a faat. Dama yàlla jégal ci dinaa nettali ku mel su koo xam ne noo xaw a dëkk, noo dëkk fee ca dëkk ba, ku ñuy wax sëñ Aliou Ñang, dafa bokkoon ci ñi daa ñi sanc Tuubaa, sanc bu njëkk ba. Yàlla dogal bi sëñ bi dem ci géej gi boole woon koog borom Daaru Muxti. Yàlla dogal bi sëñ bi ñëwee nag ba nekk njaareem, Ci la ko woolu, ci la wax ne ndax mi ngi dund Aliou Niang, ñu ne ko waaw, mu woolu ko. Bi mu ko wooloo nag, ba mu ñëwee moo ko nettali ki ma ko nettali. Nee na bi mu ñëwee sëñ bi da ko wax ne ko yow day fekke woon nga xanaa sancu Tuubaa ba? Mu ne ko fekke naa ko de. Ne ko boobu de am nañ fa ñetti fan lekk nu naanunu, ca ñetteelu fan ba nag nga nu indil ab xaal. Mu ne ko waaw kay, booba de sunu borom ci moom damaa xamal ne gaa ñi ngay liggéeyloo duñu ay malaayka, na nga leen jox ñu lekk te naan. Ma seet lekk ak naan xaal boole ko, moo tax ma indi leen ab xaal. Nga xam ne moom bayiwul leen xel moom, maanaam daaree Sëñ Tuubaa noonu la ma sa dee, maanaam bayiwul leen xel añ ak reer niñ ko nii ko kilifa yi saxale léegi, nga xam ne moom daara di am njël am añ ak reer, loolu moom bokkutoon ci daara ja moom, daara ja moom loolu noonu la murid njëkk yi nekkoon. Moo tax kon loolu ci xijaab yi la bokk. Murid boo xam ne yitteem mooy lu mu dugal ci biiram, loolu moom xam nga fal tajalul juu'a taamakum, loolu la Sëñ Tuubaa wax, fal tajalul juu'a taamakum, maanaam juux na nekk seenu seen xam nga seenu ñam. Loolu neexut a dégg, waaye nag daa bokk ci maanaam yi mën a dox sa digg ak suñu borom, mooy sa yitte jëpp, jubluñ sax ñàkk xewlu gu bari, waaye sa yitte jëpp di loo lekk rek ak loo naan ak jaxasoo mbindeef yi ak wax ju bari ak nelaw yu bari, yooyu yëpp ay xujub la yoo xam ni ak sàggan ci tudd Yàlla subhanahu wa taala. Murit war naa xam ne yoonu Yàlla wii am nay cosaan, am nay ponk yu ko téye yoo xam ne sëñ bi daa wax ne mooy cosaani yoon wi. Yooyee danaa wax ne juróom-ñaar lañ: al i'tisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaau bi rasulillahi, aklul xalaali wa ijtinaabul maasiya, xaamisuha kaful ada fal takfiya. Mooy ngoy ci téereb Yàlla bi, di roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jëfandikoo lu lew, tey moytu mooy Yàlla sa kem kattan, waaye moytoo lor keneen mbaa tooñ keneen, waaye moytu xaq, dégg nga, ak di joxe xaq yépp yi nga amel sunu borom, yi nga amel mbindeef yi, waaye di tuub, saxoo tuub. Nee na yooyu mooy juróom benn cosaan yoon wi. Nee na cosaan yoon wi ba tey am nay ponk yu ko téye, bu doon mbaar am na jën yu ko téye. Jën yooyu danaa wax ne ba tey juróom-ñaar lañ. Wa tawbatan de arkaanuhu naarifu minha sab'a, sumtan wa juuan wa ijtinaabal bidaa, wa tawbatan wa sahran wa usla, summa istiqaamatan fa ni'mat xasla. Mooy noppi ak néewal ay wax ci lu amul njariñ, waaye ñimeb xiif ak juuxul wasat ni ko sëñ bi waxee, ak moytu bidaa, ak saxoo tuub, ak di dundal guddi yi, ak di beru léeg-léeg di xisaab sa bopp, ak di jaamu Yàlla, ak sax ci istiqaama mooy siraatal mustaqim. Nee na ima Muhammad ya daal di teg ci ragal Yàlla itam ci zahir ak ci batin. Kon loolu ay ponk la yoo xam ne moo téye yoon wi, nga xam ne ci yoon wi la ne faw murit bi ngoy ci ponk yooyu. Ba tey itam murit dafa bokk ci meloom mooy faw mu jikkowoo jikkoy gaa yu baax yi. Loolu it sëriñ bi wax nanu ko, mooy kal ardi yurma fawqaha kullu qabih wala turi min batniha illa malih. Mooy murit day am jikkoy suuf, suuf lu waay bu fi ne mën na ko xëpp ci kawam, waaye ku gas lu baax rek ngay gis ci suuf, xéewal yépp mi ngi ci biir suuf. Waaye yata'uha al karimu wal laimu wal barru wal aasi wa tastadimu. Murit danaa dégg ku ne mën naa jaar ci kawam nag, waaye teew danaa dégg ca lam ne, du soppi ku mukk, du deltu ginnaaw, du dellu ginnaaw. Mooy melow suuf. Waaye neen day amee melaw asamaan si, nga xam ne buy taw du wax ne kër yi ñi baax rek laay tawal, fi ne ñëpp lay maase jox ndox buy wàcc. Ker gi noonu bu ñu xasee ba maanaam ker, xam nga du wax ne ñi baax rek ñoo fi kerlu, ñëpp lay keral. Nee na murid jikko yu mel noonu lay am. Ba tey day rafet jikko ci ñëpp. Wala yinil qawla li kulli naasi, murid wax ju rafet lay wax, wax ju tee lay wax, wax ju ànd ak teggin lay wax. Xëy na waxtu waaye bu ñëwee ci teggin yi day gis ne murid ay waxam maanaam teggin da caa war a feeñ. Murid du wax baat bu ñagas. Fi ne kasrul xaatir sax sëñ bi da ko da aaye, mooy wax benn baat boo xam ne xaw naa ñagas dara, murid yu njëkk yi dawuñu ko def. Boo gisee jëmmi làkk wolof, murid yi dañ ci dugal seen vocabulaire bopp, seen luga bopp lañ am. Fi ne sëriñ bi duñu wax mukk sëriñ bi maanaam dee na, xam nga loolu duñ ko wax sax seen mbokkum taalibe, maanaam noppalu na la ñuy wax, wala làqu na, wala yéen demee baat yooyu lañ jëfandikoo. Baat yooyu nag xam nga Maanaam jëmmi faatu am na baat bu koy firi ci wolof, waaye baat boobu maanaam du teggin ci ñoom ñu di ko jëfandikoo seen digg ak maanaam seen mbokkum taalibe sax, waxuma laa nag ab sëriñ. Bu yëgul dama am kilifa gu mag ci réew mi muy déglu muy waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxtaan bu am solo ba tudd nag baatub, maa ngi jégul ci baatu duñuy wax jabar. Xam nga jabar nun maanaam murid duñu wax baat boobu, xam nga ci seen mbokkum taalibe sax, waxuma laa nag maanaam sëriñ, waxuma laa nag Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maanaam ay dëkkoo, ay ñem dëkkaaleel la ñuy wax ak yéen demee ak ay dendandoo ak waa këram wala boog soxna, baatub soxna sax. Waaye jabar moom xam nga loolu du maanaam te loolu ayut, maanaam làkk wi loolu lay tekki, loolu mooy baat bi. Waaye murid yi noonu la ñuy doxee fi ne lépp dañ cee dugal nag teggin yooyu dajaa dugg ci lépp. Waaw, teggin yooyu daa dugg ci lépp ci biir wolof. Teggin yooyu nag ci murid la bokk. Am na melo yu bari yoo xam ne mënoon nañu ko tudd, waaye waaw, maanaam sëñ bi wax na ne mën naa ko tënk ci wolof rek, mooy murid day mën a muñ, day dëggu, day bàyyee boppam Yàlla, day nekk ab santkat itam, du nekk ab xarabkat, day dëddu adduna itam, adduna du ko waajal dara ci boppam. Sëñ Mat Lamin Gay jëmmooy mu baax ma, sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi danaa wax ne adduna lépp lu ma sédd rek dama ko gëne ne man man sédduma ko dara ci sama bopp. Murid foofee lay nekk. Day sellal itam, day tabe, day tiiw làmmiñam, sàmm. Waaw, kon baax mi ngoog. Waaye murid itam du xeeb kenn, du jàpp ne moo gën kenn itam. Sëñ bi daana wax ne wala tuhin la tantahir wala tasub wala tuxawif musliman wa min xutub. Mooy bul gëdd, bul doyadal, bul ŋàññi, bul tiital ab jullit. Dégg nga, murid day woyoflu, day woyof foo ko fekk, mooy du yëg boppam. Ñëpp nag mën nañu xam tolluwaayam ak mbaaxam, teg ko fu kawe, waaye moom du gis fañ ko teg. Mooy li sëñ bi wax ne wadum ala dulli wal iftiqaari wa bitawaadu'i wal inkisaari. Inkisaarul qalbi lay dund, mooy xolam day damm, day woyof. Sëñ Bay Jaxate mu baax ma dara wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo sawee ji, yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale. Maanaam ñaar yooyu ñoo yem ci moom. Ma nekk njiitul adduna sépp ak laxasu ci mbedd mii di yelwaan, loolu moo yem ci moom. Sëñ bi daal wax ne wa ru'yatul fadli ala gayrika ya axi min aqbaxil uyubi fadriya. Maanaam sikk yi gën a bon da cee bokk mooy nga gis ne yow gën nga kenn ku maanaam ci mbindeef yi. Murid foofu la ne, du gis ne gën na kenn, waaye nag maanaam yow waroo ko caa jàppale ca loola. Maanaam yow it bul jàpp ne yaa ko gën, maanaam jàpp ne moo la maanaam cër bi mu am na nga ko ko jox laa bëgg a wax. Bokk na ci melo yi itam mooy murid day sàmm ay cëram, jikko yu baax yëpp rek, lu mel ne joxe. Murid day maanaam du bëgg alal ci xolam. Loolu moom Sëñ Tuubaa génne na ko suñu xol moom. Fi mu ne bëgg alal ak ñàkk a joxe ci yoonu Yàlla, loolu mooy melo yi, dégg nga, ñi sori Yàlla ak ña nga xam ne seytaane moo leen di womat. Fi ne alquranul karim suñu borom wax na ne wa man yuuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixuuna. Maanaam koo xam ne Yàlla génne def na ci, maanaam génne na ci moom ak nay ak bëgg alal ci xolam, kookee mooy ki mën a texe. Fa ulaika hum al muflixuuna, wax ji loolee teg, ñoom rek ñoo mën a texe. Mboolem ñi am jafe-jafe ci alxuraan it, boo ñu ko seetloo, ñi ci ëpp fi ne ñàkk a joxe day bokk ci seen mbir, day moo bokk na ca la leen jural loolee. Kon joxe itam ak sellal, sellal moom moo di ak murit. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana daa wax ne, wax na ko ci Irwaawu Nadim ne boo ma laajoon sëriñ bi lan la woote jëm, mën naa la ko gàttalal ci ne al ixlaas képp ci la woote, mooy sellal, mooy looy def Yàlla rek rek tax, doo ci wut ak pay, doo ci ak cant, doo wut ku ko xam mbaa ku ko gis mbaa ku ko yëg, da ngay def te Yàlla rek tax. Ni ma ko waxee léegi, murit ab santkat lay doon, du xarab mukk. Lépp it ak cant la ca gis. Mbir mu ne itam wetu xéewal ga lay gis, waaye du gis, dégg nga, ab safaan. Critique bu bari bii xew moom loolu bokkul ci murit. Murit lépp ak cant la ci gis.
Sëñ bi Sëñ Tuubaa dara wax ne suxiltu bi shukuri an tadakkuri maa qad jara bayni wa bayna askari. Bu xarab doon am moom Sëñ Tuubaa maanaam mooy ki ñu gën a tooñ ci kaw suuf, moo xam nga koo xam ne dundam gépp dañ ko téye 33 at ci dundam ñu téye ko mayuñu ko jàmm ci ak tooñ. Zalamtum al abd alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuhu min biladihi min diyaarihi bila xaqin wa jahad wa qaasahu l balaa. Maanaam génne ko 33 at ci dundam, muy ñu ko jàmm, lépp luy faat bakkan itam ñu jëflante ko moom. Tàmbale ci tukki boobee ci géej ga, bi mu ñëwee 6 weer la def ci réew mi, ñu yóbbu ko gànnaar. Bi ñëwee ñu ko jëlee foofu yóbbu ko Jolof, ginnaaw ba ñu yóbbu ko Njaaréem 15 at, nga xam ne Touba gi sax muy ñu ko boobu ñu mu ñëw fi. Touba am na jamono dañoo tere ku fi dëkk. Sëñ Moussa Ka mu baax ma gis nga mu wax ne taalub sëriñ bu mag bi fay fi Touba ak Mbàkke ci tey ko nu wuuteeg booba, maanaam dem ba këram yépp maanaam raaf moom sëñ Touba, xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadihu qasir. Ànd ak loolu lépp nag mu jéggal leen, afawtu li wajhillahi ma safwi kalkali, maanaam jéggal naa leen ci xol bu sedd guy, ndax nit dana jéggale te fekk maanaam xol ba ànd ak ñagg-ñagg, waaye afawtu li wajhillahi ma safwi kalkali afawtu an al aadaai turran li wajhi man nafahum li xeyri. Murid nag foofu lay ne, mooy ab santkat lay doon. Sëñ Tuubaa gis nga fu mën a nekk, gis nga xasidaam yi boo ko yër ak cant ngay gis. Keroog ba mu nekkee ci biir jafe-jafe yee, ba mu ci gënee ne keroog la gën a sant. Gis nga jàkkaam jooje yi nga xam ne moom ci buntu néegam ay bant de, ay bant yu mu tegale bëgg ca bëgg di ci julli, ñu ñëw aaye ko yàq jàkka ji. Am ku koy xulool ak waa ji ko doon aaye diggante tëkkusaan ba timis nar a jot. Waaye gis nga xasida gam ca liggéey nga xam ne ci seen xuloo ba ca la ko liggéey, mooy raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi, nga xam ne tey ak cant nga ci gis ak gërëm yàlla subhanahu wa taala. Kon murit foofu yi lay ne, mooy day sant ci lépp. Mbir mu ne itam day xool wetu xéewal ga, ndax lenn lu amut wetu xéewal amut. Ab santaakoon lay doon. Xam nga suñu borom Iblis ba ko suñu borom dàqee dane ko wala tajidu aktharuhum shakirina wa qalilu min ibadiya shakur. Loolu suñu borom wax. Sant ñi sant bëriwuñ. Moo tax Sëñ Tuubaa fàkkal nu foofu yi nga xam ne mooy li gën a kawe. Man dinay wax ne ak murit mooy li gën a kawe ci dundu lislaam ci buñ ko xamee. Murit it day digg doomu, du ëppal du yéesal, ni ko sëriñ bi waxee. Bokk na ci meloom itam murit day xeex ak mer ci biiram. Murit du mer, wala boog day xeex ak mer ci biiram. Mën naa tàng nag, tàng ak mer bokkul. Tàngoor wi moom mooy meloy gaa yu baax yi. Alxiddatu taqtadi salaax aw asalaaxu yaqtadi alxidda kama qaalu. Mooy gaa yu baax yi wala fekk dañu amu tàngooru biir, waaye tàngoor wu bokkut ak mer. Mer ak jàpp mer loolu jeneen jikko la joo xam ne murit da ciy mucc moom. Mer ak jàpp mer, mer ak jàpp mer, ni ko sëñ bi wax de, sëñ Bay Jaxate wax na ne murit dëgg bul mer te bul jàpp mer. Mer ak jàpp mer ku koy def du ngën ji murit. Ba tey murit day fuglu xolam, day sàmm xolam. Murit capitalam bi gën a rëy mooy xolam. Su ko ñàkkee rek amatul dara. Bu xol ba xajamee itam maanaam amatul, maanaam ñàkk na léppam. Murit xolam mooy li gën a rëy ci moom. Moo tax xolam boobu lay fuglu di ko sàmm. Sëñ Tuubaa dara wax ne xalaat yi toq ci xol bi, maanaam xol bi mi ngi mel ne suuf si, ne xalaat yi ciy toq mi ngi mel ne aw jiw. Nee na nag meññet mi nag mooy wax ji. Jëf ci nag dégg nga mooy wala boog gàncax gi boog mooy wax ji, meññet mi mooy jëf ji. Nee te jëf ci moom faw ñu góob ko, benn ñu def ko ci ndab lu ñuy wax àjjana, wala ñu def ko ndab lu ñuy wax sawara, wal iyaazu billahi taala. Murit it bokk na ci meloom nag wi gën a fës, nga xam ne moom laa waroon a jëkkee sax, mooy day bëgg Sëñ Tuubaa te du ko yemale ak dara. Te itam ànd gi mu ànd Sëñ Tuubaa itam benn intérêt du ko lal, du ci dàkk dara itam, ngir ne da koy bëgg rek ngir ne mooy Sëñ Tuubaa. Dama am misaal moo xam dinaa ko misaal sama waajur bu baax Sëñ Abdou Samad moom Sëñ Abdou Daw Balla, day wax ne Sëñ Tuubaa day jëmm ju baax joo xam ne bu ñu demoon yowmal xiyam mën naa wax suñu borom ne ko lépp lu waay def ci safaan Nañ ma ko sëf te ñëpp dem àjjana, man ma dem sawara. Loolu moom baaxu Sëñ Tuubaa àgg na fa, waaye dana wax ne buñ fa àggee sawara soosee Sëñ Tuubaa dem moo may dàqal àjjana, ndax àjjana bu fa Sëñ Tuubaa nekkul sawaraa koy dàq. Xam nga loolu mooy bëgg koo xam ne tey yow bëgg ànd gi nga ànd ak Sëñ Tuubaa, bëgg dugg àjjana wala bëgg wala ragal sawara taxul nga ànd ak moom. Jëmmi Sëñ Tuubaa rek nga jàpp ngir Yàlla. Bëgg googee nag mooy may dara ci sëñ bi te mënta ñàkk itam. Asidqu fi mahabbati cheikh sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatu nadamtu xaw fatira. Asidqu fi mahabbati cheikh moo ci jiitu. Rasul lay gis nga ku mas a dugg ci lislaam fi ne jëf yépp dana la ko digal, waaye la ci jiitu day wax ne mooy nga bëgg ma. Laa yuminu ahadukum, maanaam mënu am ngëm, laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmaina. Ndax ngëm mooy jokkale ñaari xol, mooy tax sa xol ak xolub sëriñ bi mën a jokkaloo, am luy rote ca xol boobee di rot ci sa xol. Bu bëggee amul rek, bëgg bu dëgguwut te wérut, maanaam ñaari xol yi duñ jokkaloo. Te yonent bi mooy léppi ngëm daane ci xolam, yuminu billahi wa yuminu lil muminina. Moo tax ngëm dëgg-dëgg maanaam bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu wér moo la koy may. Bëgg Rasulullah nag la cay buntu ba mooy bëgg Sëñ Tuubaa.
Xanaa da nga doon wax bu la ngërëm na la taqali soxla.
Waaw, mi ngoog, waaw, mi ngoog. Loolu it mooy kenn ci mag ñi, sëñ Ahmadou Dieng Mbacké. Sëñ Ahmadou Dieng Mbacké, xam nga ca gànnaar ba ko sëñ bi yeewi, dégg naa da ko wax ne ko am nga maanaam ngërëmul Yàlla, Yàlla gërëm na la. Sëñ bi ñi mu daa yeewi ñëpp loolu la wax, Yàlla gërëm na la, Rasulullah gërëm na la, ne ko mën ngaa ñëw nag dellu fa réew ma. Te boobu moom nekk gi mu nekk ak sëñ bi moo ko dàqal dellu si ci réew mi, xam nga mu ne mu nga xam ne keroog wax na ne daa yendoo jooy ci bis bi, daal ne sëñ bi ngërëmul Yàlla ak yonente bi bu ma naree teqal ak yow soxla wu mu ngërëm yooyu. Maanaam mooy moom Sëñ Tuubaa da ko bëgg ngir Yàlla rek, topp ko ngir àgg ci menn maqaama. Fi ne sëñ Siréloo mu baax ma wax ne keroog ca sënnoo si ba fa sëñ ba jaaree, xam nga booba bu maanaam bu ko ca magi dëkk ba am na foofa ñu ko ëpp teraanga ñoo xam ne ñoo doon gàttanu sëñ bi, bëggoon sëñ bi dal ak ñoom, ndax booba xam ne jàpp nañ ne xaalam maanaam te mën a dalu sëñ bi dal ñeen sëñ bi romb leen fa ba agsi fi moom ne ko Siré foo may dalal, ana foo may dalal. Dana wax ne baat boobu de Siré ana foo may dalal ci kaw suuf, maanaam xawma fi benn bànneex bu tolloog baat boobu. Nee na man bu ñu demee ba yomal xiyaam daal àjjana lan fi waxee na ma xool ba xam dana am lu tolloog moom wala lu roog moom, ay nee na ci kaw suuf moom baat boobu amul lu ko toll. Loolu nag moom la mag ñi andi woon ak sëriñ bi. Moo tax mag ñi kenn du leen dab, dañoo bàyyi woon lépp jënde ko Sëriñ Tuubaa, ndax dañoo jaay seenu dund itam jënde ko sëriñ bi. Sëñ Bay Jaxate wax na ne dana wax ne banaa lépp maa ngi ci sa ëtt tey, faxas naa lu dul yow falag naa ko yit, faxas naa lu dul yow ci man mi mu rot, falag naa ko yit ba dootul ñëwit, ba dootul ñëwit. Sëñ borom Daaru Muxti mii sëñ bi tudd, sëñ Moussa Ka dafa wax ne te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Cerno Faati faj ko. Maanaam loolu moo di bëgg mooy moom jéemu la lu mu am rek sëñ bee ko am. Cheikh Ibrahima Diol Machar yi xam nga da koo misaal ci wax ju wax ne xadiisuka lii kaasun min alxamri mutribun wa dikruka shahdun fi lisaani mutayyabu wa wajhuka lii badrun ida majtalaytuhu tabarrada akbaadi allati tatalahabu. Xadiisuka lii kaasun min alxamri mutribun, maanaam waxi sëñ bi da wax ne moom dafa mel ne am ñollu ci sama xol. Tudd ba turu sëriñ bi rek nee na moo raw xubbu lem ci sama làmmiñ. Ne sa xar kanam bii nag moom saa yu ma ci tegee bët maanaam sama xol day sedd. Xam nga ba mu nekkee Jolof dara wax ne maali li Bagdaada shawqun laa wala faasi lakin bi ruya Jolof xad biatu anfaasi. Maanaam teg bët ca suufu Jolof jooje moo ma jaral jaay li ma dese ci noonu lépp ngir jënde ko teg bët foofee rek. Waaw. Bi sëñ bi demee gànnaar te bàyyi leen fii ci réew mi, gis nañ mu def ci xasida gu am solo di wax maanaam ne man am na loo xam ne daanaa ko dégg ñu di ko wax, waaye jëpp mu woon ne man mën naa ne qad daaba qalbi shawqan lil ahibaayi shawqa al maridi ila luqya al atibaayi.
Ahibatun qad ramat aydi nawabihimu wa xallafuuni xazinan ay bakkaayi tallaahi ma raqadat ayni wala raqaat laha madaamiu mudbaanu bi iqwaayi faljamru fi xaladi yushwa biha kabidi waddaau fi jasadi qad amma aadaayi qad kuntu unkiru ma an faada min lahabin xatta ramaniya ayaamun bi dëhyaai. Mooy moom wax joo xam ni xëy na du neex a tekki lool. Kon mag ñi foofu lañ nekkoon. Waaw, ci bëgg sëriñ bi ak doyloo ko. Bi sëriñ bi demee ci géej gi, jëf nañ ay jëf yoo xam ni cofeel gu wér rek moo ko mën a sabab. Yaa ngi koy misaal ci ku mel ne sëñ Balla Coro, nga xam ne moom daa bëggoon a topp sëñ bi, ñu xamal ko ne ko maanaam faw nga jàng tubaab, mu jaral ko dugg ci école bi di jàng di jàng ba am certificat. Maanaam bi mu ñëwee bëgg a dem di tàggu si borom daaru, borom daaru ne ko na ca sëñ maam Cheikh Anta dem, nga xam ne ci kayit sëñ Balla Coro fi ne ci la sëñ maam Cheikh Anta dem. Nga xam ne isaar boobu da ngay gis isaar boobu itam. Gis nañ ku mel ne sëñ Mafari Njaay mu baax ma, nga xam ne dafa tëg një. Waaw, ku mel ne maam Cheikh Fall, nga xam ne tey am na ci tubaab yi kum jàppale ngir bu gañee mën a lijjanti ba sëñ bi dellu si ci politique bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon murit itam day fexe ba bëgg sëriñ bi bëgg wér. Waaw, moo ci des. Kon de loolu jeex na. Waaw, kon mën na maa dugg rek. Bokk na ci meloy murit itam mooy def ndigal. Ndigal itam am na ci lu am solo, mooy du li ngay tànnal sa bopp moo am solo, la la sëñ bi tànnal moo am solo. Cheikh Abdoulaye Diané moom moo waxoon, wax na ne bi mu ñëwee ci sëñ bi, am na jamono sëñ bi dénk ko, maanaam di ko jàng, ma mu toog fu bërëb di jàng, fekk loolu ci ndigalu sëriñ bi la. Nee na ab murit bu ko fekk ne ko fii du bërëbub jàng, fii bërëbub liggéey la, ñëwul ci liggéey bi. Nee na loolu jaaxal ko, mu dem ci sëñ bi wax ko, sëñ bi ne ko fii du bërëbub jàng, du bërëbub liggéey, bërëbu def ndigal la, topp ndigal. Mooy murit bu ne lañ la digal rek moo lay amal solo. Waaw, kon yooyu yëpp ci meloy murit saadiqa. Murit it day naan ci naani sëriñ bi, mooy faw muy am muy tudd Yàlla lu bari. Xayru taami lil muridi salik dawaamu dikri dil jalaalil malik. Naani sëriñ bi nag mooy wërdam wii, wirdul maaxuus, ak lu mel ne xasaayidam yii, ak lu mel ne yeneen awraat, lu mel ne alquranul karim, ndax dafa bokk ci murid moom, ci dundu murid bi da ci war a bokk. Kullu murid bi yeludu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin xadru sim. Bokk na itam ci loo xam ne xëy na moom laay jeexale, mooy teggin yi. Teggin yi waroon naa cee ñëw sëñ bi, waaye mën a ne maanaam teggin yi moom mën naa koo gàttal ci ne sëñ bi danaa wax ni teggin daa war a feeñ ci say wax ak say jëf ak sa melo yépp. Teggin mooy ruuxuk ak murit. Teggin mooy ruuxuk ak murit. Murit bu doon jëmm, jëmm ji mooy ji nga gis, mooy sariya bu tegu ci alxuraan ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ruux gi ci biiram mooy teggin. Ruuxuk ak murit mooy ay teggin. Moo tax teggin daa bokk ci murit, muy ruuxuk yoon wi. Saa yu génnee ci murit gi rek wala murit bi rek, ma ruux ga dem na, mi ngi mel ne jëmm ji dee moo fa des. Fi nit ki buy faatu jëmmam ji dafi des, xam nga cër yëpp mat sëkk, waaye ruux gaa dem. Moo tax ak dund de nekkatu fi. Ruux googi nag ci murit mooy ay teggin, nga xam ne mënta ñàkk ci murit. Sëñ Tuubaa dara wax ne wal adabul mardiyu afdalu jamaal fa daani duunahu tamaathala dalal. Maanaam teggin mooy waajtaay wi gën a rëy ci ak murit. Murit li muy waajee la ca ëpp solo mooy ay teggin. Taaram bi gën a rëy it mooy ay teggin. Sëñ Tuubaa dara wax ne ñàkki teggin moo gaaw ci soreelal ak sunu borom tabaaraka wa taala. Wa adamul adabi qaidun ila bu'din min allahi alqaribi dil ila. Sëñ Tuubaa daana wax lu am solo, mooy teggin képp ci moo la mën a may Yàlla. Fi mu ne jaamu Yàlla yii moo lay tabal àjjana, waaye sàmm teggin sa digg sa borom ak sa digg ak mbindeef yi moo lay may Yàlla. Mooy tax sa digg sa borom ratax. Sëñ Tuubaa dara wax ne li annahu bihi ila arrahmani yasilu abdun wa ila aljinaani fa kullu man bi gayrihi raamal wusul Li xadratillahi fa gumrun la nabil. Mooy ngir nga àgg ci Yàlla moom teggin képp moo la ko mën a may. Moo tax Sëñ Tuubaa dara wax ne diine bu doon ñetti xaaj, ñaari xaaj yi teggin la, sàmm teggin. Man teggin moom mooy li gën a rëy ci diine ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam ca la bàyyi ko. Loolu waxtu wi du ko maye, waaye teggin yépp alxuraan moo ko jàngale. Xam nga suñu borom moo wax saxaaba yi ne leen bu leen woo yonente bi ni ngeen di woowee seen morom. Laa tajaalu duaa ar rasuli baynakum ka duaai baadikum baadan. Ni ñuy àndeek moom itam wax ne bu ngeen nekkee fi wetam bu leen yëkkati seen kàddu muy gën a kawe kàddoom. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri baadikum li baadin an taxbata amalukum. Waxu da ngeen am bàkkaar de wala da ngeen def lu xaraam, maanaam seen jëf mooy yàqu. Li nga jëf lépp ay yàqu bu fekkee ne da ngaa toog fi wetu yonente bi sa kàddu gën a kawe kàddoom. Ragal Yàlla itam dafa wax ne la la koy may mooy imtaxana allahu qulubahum li taqwa ulaika ay an tax Inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum li taqwa.
Yaxudduuna aswaatahum.
Maanaam booy wàccee sa kàddu fi kanamam, yow yaa ngi ci yoonu, yaa ngi ci taqwa. Te taqwa mooy buntu wilaaya, xam nga in awliyaauhu illa almuttaquuna. Kon jëmmi teggin moom mooy cosaani diine ji. Ñàkk teggin moom sëñ bi du diine, bokkul ci diine itam. Ñàkk teggin bagaasub seytaane la, teggin nag bagaasub suñu borom tabaaraka wa taala. Kon fi ne jëf ju baax sax ci diine ji nii, topp suñu borom, topp suñu si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mënoo ko ci lu ay teggin. Loolu sëñ Tuubaa is kullu man bi ghayrihi raama tibaa fa innahu yuhramu fawzan wa intifaa. Doo jariñu boo bëggee ne damay topp sunna te amooy teggin, doo jariñu mukk. Sunna daa amu yoon. Sëñ Tuubaa waxoon nañu ba muy ñaan ci dëkk bi, wajal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Mooy mbir lu mu rëy rëy faw mu teg ci xam-xam, mun ca ñàkk. Waaye xam-xam it lu mu am solo jëfee tax, bu jëf boo ko jëfewut du la amal njariñ. Waaye jëfe itam lu mu rëy rëy na dëppoo ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ko may du am njariñ. Sunna si Yonent bi itam baax na, waaye nag daa aaje ay teggin ak jikko ju rafet ak i melo, te mooy lewet. Kon teggin yooyu nag mënta ñàkk. Sëñ bi daana wax ne ñaar la: sa digg ak sa borom ak sa diggante ak nit ñi. Sa digg ak sa borom wax na ci lu bari, waaye gàttal gi mooy di jëfe ay ndigalam, di moytu ay tereem, di sant ay xéewalam, tey muñ, dégg nga, mboolem nattu yim lay teg. Nit ñi nag sa digg ak ñoom la ci jiitu mooy sëriñ bi, sab sëriñ am na teggin yoo war a ànd ak moom yoo xam ne lépp dafa xaj, waaye xaw nañ ko junj ci biir waxtaan wi, mooy wormaal ko ak màggal ko ak mboolem lu worma laaj rek nga jëflante ko ak moom. Sa digg ak mbindeef itam nee na ñaari xaaj lañ, ñoo xam ne ñoo la féete ndaw ak ñoo xam ne ñoo la féete mag. Ku la féete ndaw yërëm ko ba mel ne ndeyam ak baayam ci moom. Ku la féete mag na nga ko wormaal ba def ko ni sa wayjur, nga xam tey bu la yónnee sax na nga dem. Neen loolu mooy gàttal. Képp koo xam ne yéen a tolloo nag nga def ko ni sa bopp, loo yéene sa bopp nga yéene ko ko. Mbokk yi la Yàlla jox itam am na teggin yoo war a ànd ak ñoom, loolu sëñ bi wax na ci. Ak say waajur rawatina, ak borom xam-xam yi, ak mboolem li Yàlla sàkk. Suñ borom da nga ko war a wut ci lépp, ba ci garab yeeg mala yeeg doomu aadama yeeg lu dul doomu aadama ak lépp rek da nga ci wut Yàlla. Murit foofu lay ne. Mel na ne guddal nañu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla Mbakke, ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Tubaarkalla. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Ahmadou. Defe naa bokk yëpp maase nañ màndi ci waxtaanu murit. La ku déggoon tur week annonce bi rek, ku déggoon tur beek annonce bi rek, yaakaar jooju amoon, yaakaar naa ne yaakaar jooju dëggu na. Ni nga ko waxee, yaa ngi tàmbalee wax ne ak murit mooy jullit bi ba noppi. Kon melow murit ak teggin ya ni mu ko doon jàngale, yow murit na nga xam ne ab jullit nga, mboolem santaanay lislaam yi kenn warulu cee man, royukaay nga ca war a doon.
Tàmbalee ci ponk yi, juróomi ponk yaag ak yëpp rek, lépp luy diine, lu loo xam ne ci diine la bokk rek, yow murit bi kenn warul la ca man. Boo noppee nag dugg ci iraada nag, mooy Yàlla di sa yitte nag, Yàlla di sa yitte. Ni mu ko waxee Sëñ Tuubaa wax ko, ak iraada dëgg daal fa mu yem mooy yëfi aada yi moom da nga ciy génn ba set, Yàlla di sa yitte. Lépp looy def rek na doon loo yëg ci sa xol, waaye aada dootu la yóbbaale. Am na ñu àgg foofu. Kon moo ne na charte murit bokk na ci amub sëriñ nag, amub sëriñ. Ne ko ne ba indi waxe Cheikh Ibra, góor day jàpp ci góor, jóg góor jàpp ci góor ba ca yonent ba ca sunu borom tabaaraka wa taala. Kon waaye ka ngay jàpp yi nga jéem a xam mooy kan ba noppi, waxtabiri rijaala qabla suxba, wax na ko. Ak rafet njort nag, rafet njort. Am murit day rafet njort, tàmbale ko ci sëriñam, nga xam ne du diingat du ñaaw njort, àggale ko ci mboolem mbokki taalibeem. Mel na li sëñ Maamurum sëñ Murtada doon seeral sëñ Muntaxa ne boo ñëwee ci moom sol lu weex teg ca lu ñuul, lu weex la rek lay gis moom, waaye lu ñuul la du ko gis. Loolu melo woowu moom la sëñ Ahmad wax ne kon am murit noonu la war a mel. Boo jógee nag xam lu say farata ak sa diine, sëñ Tuubaa bindoon ab leetar ne maa ngi ko jëmee ci murit yi góor yi yu jigéen ñi, yu jigéen ñi, jigéen ñi di suñ gannaaw. Dama leen digal mooy ñu jàngi seen diine, seeni farata. Ne warlul naa nag danaa bind lu leen xamal seen diine. Defe naa lim bind ci wàllu xam-xam yi al ulumu shar'iyya rek, li sëñ Tuubaa bind ku ca yem te dégg ko mën nga bokk ci boroom xam-xam yi diine yi, mën nga cee bokk. Bu ko defee nag nee na itam lépp looy sàkk nga doyloo sab sëriñ nag, lépp looy sàkku ci Yàlla nga sàkkoo ko ci moom. Sëñ Muntaxa dana koy dénkaane lu bari, nañu wéetali Yàlla te doyloo sëriñ Tuubaa ci moom. Sëñ Tuubaa doy ñu sëkk ci sunu borom. Nee na ñaar yooyu moom dana koy wax lu baree bari, wéetal Yàlla te doyloo sëñ Tuubaa ci Yàlla, ci Yàlla. Sëñ Tuubaa doy na fa sëkk. Li sëñ Sambay de wax na daan wax naan Yàlla yemalewu ko fenn ci boppam, sëñ Tuubaa Yàlla yemalewu ko fenn ci boppam. Kooku naka noonu nag jëfe ndigal nag nga xam duutu amuk tànn, loolu melaw jullit yépp la. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxayratu min amrihim. Yàlla bu xasee digle ak yonent bi, sëñ bi dugg ci biir, kenn amatul nag sa tànn bopp, dangaa war a jëfe ndigal loola, jëfe ndigal loola. Ni mu ko waxee léegi rek, sëñ bi waxoon ne ko fii mel na dara baaxu fi lu ñu la digal rek, lu ñu la digal rek a fi baax. Sëñ Abibu Jóob moom sëñ Mat Lamin Jóob Dagana dafa nettali ne ma dégg mu ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana baayam, sëñ Mat Lamin ku jege woon sëñ Tuubaa la di mag, nee na ba mu koy jébbal sëñ Saaliw muy tuut tànk, daf na ko boo demee bu la bayloo na nga bay, bu la sàmmaloo na nga sàmm, bu la jàngaloo na nga jàng, bu la tëddloo na nga tëdd. Ne loolu la ko wax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ñu toll. Kon loolu la muy tekki muy ak murid rek am solo, ak ndigal, maanaam ndigal rek am solo, la darara ma al idn. Ak nag ay àndandoo, wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun, andi na bayit woowu, àndandoo yoo xam da ngeen di bokk yitte, bokk yitte. Lu mel ne daayira yi xew ci yoon wi, bokk yitte, bokk fu ngeen jëm, bokk lu ngeen bëgg, àndandoo ci di ci dimbalante, loolu ci murid la bokk. Ndax wettalikonte ci Yàlla la. Ak nag ji di ragal nag, murid mooy ku bëgg dara, la nga bëgg lépp lu la ko mën a xañ nga ragal loola. Sëñ Bay Jaxate ne woon na ragalal, ndaxus gor day ragal gàccee ki mooy dellu yam ak say bokk, lii moo ëpp a def. Jóg wut si ba noppi ña nga fa bàyyi woon nga dem yam ak ñoom wala ñu tànn la, neen loolu dara jëru ko ci murit. Kon ragal googu mooy li sëñ Ahmad doon wax. Ak nag mën a muñ ba mel ne suuf, suuf moom defe naa ne kenn du ko def ci muñ, ñëpp ngi dox ci kaw, ku baax ak ku bon, di def lu baax di def lu bon. Sëñ Bay Jaxate te déggoo mun a ëskayit mbaate cam, suuf du jàmbat. Nee na melo yooyu la bëgg nga mel ko. Mu tëjee ak teggin yi nag ci sellal, sellal ak cant la ko tëjee, nga xam day mel ne lépp tënk na ko ci sellal. Am murit la muy def lépp da ko war def ngir Yàlla, ab xolam daa war a sell. Ak nag dëkkee sant nag, sant nga xam ne doo jàmbat. Sëñ mag bi dafa wax ci xasida Nuuru Daarayni ne fataxta lii baaba shukuri muxliqa, wala dafa ne fataxta lii, fataxta baaba shukur lii wanalaqa baabu shikaayati la day yem muxliqa. Ubbil nga ma yow Yàlla buntu cant, buntu njàmbat nag tëju na. Loolu kon bokkul ci sëñ Tuubaa jàmbat. Kon ci cant ko nga daanele la ñuy daanele di la sant bu baax, di bëgg ci waxtaan wi. Xam nañ xatuk waxtu wi, ndax lu mel nii ña ngi koy amal ci Daarul Muxti Al Wafa ñëpp dégg nañ seen taxawaay, te moom mi ca keno ya taxawal loolu ca la bokk. Kon amul jot, waaye ànd ak loolu lépp xam na ne la ñuy def fii rek la ñuy def foofu, moom la ñuy def ci penc yëpp, te weesu wut sàmm ndonol Serigne Touba lim fi bàyyi ci wàllu xam-xam. Kon yàlla na sunu borom, yàlla na la Yàlla gën a sàmm, gën laa taxawu, gën a jariñ murid yi ci sa xam-xam. Am na ay bokk yu fi war a def ay commentaire, bokk na ca Serigne Mouhamadou Jaxate Cheikh, mën naa jege si. Bu noppee Serigne Ahmad Lo Ibnu Serigne Cheikh Lo Touba Daarul Minan, bu noppee Serigne Moustapha Moussa tëj kàddu yi ci turu sëñ Cheikh ak turu bokk yi yëpp. Kon sëñ bu ñooñu noppee rek dañuy daal di jébbal kàddu gi nag sëñ Muxtaar Sekk mi ko yoroon. Kon Serigne Mouhamadou Jaxate Cheikh, bismillah. Kon xanaa mën na ma yow moom mën ngaa kii ak waaw mën naa kii sax ñu toogee nii. Xam naa nag tàkkusaan bi jotee kon ñaari minute rek wala mu jàpp ne daal, waaye mu gën a gàtt rek mooy sëñ Moustapha Seck nee na ñaari minute.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وخديمه. Ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo bi kilifa jotaay bi, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi, yàggal taxawaayam, di ndokkeel sunu waajur yi fi toog. Ñi fi toog ñëpp sunuy waajur lañ, sunuy bàyyi xam-xam lañ. Ñoo ngi leen di ndokkeel, di ñaan Yàlla nangul ñu sunu jaamu Yàlla ci weer wu tedd wi ñu nekk, te defal ñu ak njëggal ak tawfiix. Di ndokkeel Sëñ Ahmadu ci waxtaan wi, waxtaan la wu am solo te ñëw ci jamonoom. Man sax dama doon tegginal di ñaan sëñ Cheikh yolomal ma rek, ndax wax dëgg aw ma waajtaay wa ca war ci yëkkati kàddu ci jotaay bu mel nii. Xam naa damay wax kon ci seen contrôle rek, ndax ñoom ñu fi nekk ñëpp suñuy waajur lañ, suñuy bàyyi lañ ci xam-xam. Waxtaan wu am solo la, ndax sëñ Ahmadu daa ñëw ci xamle lan mooy al muridu saadiq. Dañuy tuddee at taarif nag, muy définir benn mbir, xamle benn mbir. Boroom xam-xam dañuy wax ne lu jafe-jafe la, xamle ko ba la ca wala dugg lépp dugg ca, la ca warta dugg lépp génn ca, loola lu jafe la. Waaye teewul li muy jafe-jafe nemmiku nañ ko ci waxtaanu sëñ Ahmadou Mbacké wi, ndax li ñu tuddee ak muridu saadiq ci jamono bi ñu toll day mel ne ñépp a koy xamle. Boo jógee koo jox sa nopp rek, boo ko mayee mu wax la lan mooy ak taalibe, lan mooy ak taalibe, kii ne lii mooy ak taalibe, kenn lee mooy ak taalibe. Bu jamono meloon noonu nag day baax léegi ñu déglu sëñ Tuubaa mi fi indi ak taalibe, moom mu wax ak taalibe mooy lan. Maanaam nañ déglu sëñ bi mu wax lan mooy ak taalibe. Boo dégloo sëñ Ahmadou nag dañu doon wax moom kan la sëñ Tuubaa jàpp ne mooy al muridu saadiq, maanaam ban définition la sëñ Tuubaa jox al muridu saadiq ci biir taarif yu bari yi nga xam ne koo jox nopp rek mu jox la benn taarif. Te feeñ na ci biir waxtaanam mu ne ab taalibe wërta gàgganti koo ci mbedd, loolu mooy wërta jox ku ne noppam, waaye na déglu ñam war a déglu. Buñ dégloo sëñ Tuubaa mu wax nag, lañ dégg ci biir taarif bi lañ te gën a jàpp mooy ak taalibe, mu ab taalibe mooy ab murit bu mat ba motti. Bala nga nekk taalibe da ngay nekk murit bu mat ba motti. Te loolu mooy li mu wax ne baat yi mu tudd ci almutaabaatu ak xosnu dann ak tarkul i'tiraad. Man nag tarkul i'tiraad sëñ bi bëggoon naa cee laaj ab laaj, muy bàyyi diŋet. Loolu day ñëw ci biir taarifu sëñ bi, day ñëw ci biir taarif yi boroom xam-xam yi di taarif buñ dee taarifal murid ne ab taalibe daa war a bàyyi diŋet. Tarkul i'tiraad boobu nag dama doon laaj man ci biir waxtaan wi ni ma déggin bi ma ci am, ndax daa yam rek ci lu concerné tarbiya bi, muy léegi murid bi moom daa ñëw ci sëñ bi ngir mu àggale ko ci Yàlla. Léegi nag lépp lu concerné ab doxam ci Yàlla, digganteem ak Yàlla, lépp lu concerné as sayru wa suluk, diggante boobu mu waru caa i'tiraad, waru caa diŋet, waru caa critique, ndax xamul dara ci Yàlla. Waaye lu génn loolu nag, lu génn loolu ndax sañ na caa def i'tiraad? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ci benn xadis ne maanaa gënuma leen a xam seen mbiri àddina, lu aju seen mbiri àddina moom su ma ci dee wax na ngeen jàpp ne gënuma leen koo xam. Xëy na bu ma daaneelee ku ne mën naa wax xalaatam, Loolu mooy indi xalaat Seydina Omar yi mu doon jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lu mel noonu xew na, mën naa xew ci ab murit. Ñu ne léegi lu aju ci mbiru àddina xëy na mën naa am kon sëñ bi gënu koo xam taalibe bi, sañ na caa def i'tiraad wala sañ na caa def critique. Loolu moom ab laaj la bu may laaj. La tax waxtaan wi am solo nag mooy waaw ab suwaal bu ma tarx la loolu. Waaw, loolu du temps li waaye ab suwaal bu may tarx la. Ndax daal i'tiraad bi lu concerné tarbiya bi kese la wala mbiru àddina yi tamit du ca sañ a def i'tiraad. Bu ko defee waxtaan bi tamit la ci ëppaat solo mooy ñi xam ne affaire yar dañuy wax ne daa bokk ci boo bëggee yar te bëgg yar bi sotti li ñu tuddee at tarbiyatu bil xudwa, mooy ki ngay yar nga utal ko royukaay. Nit mënuñoo ñàkk bañ a teg kenn ci kanamam, te sëñ bi loolu feeñ na ci biir waxtaanam. Muy léegi ñun itam li ñu war a jàngee ci waxtaan wi mooy jël ñi nga xam ne ñoom ñooy maanaam mazahir ya gën a mat ci am murid saadix, ñu jël ñooña teg leen suñ kanam di leen roy, xool seenu doxin. Bokk na ci li ñu mën a jàngee ci waxtaan wi itam muy nekkate murid moom ñaari laaf la am yoo xam ne mënut a ñàkk. Benn bi mooy yitte, bi ci des mooy ak bëgg. Alhimmatu ak almahabatu wala alxubbu, ñaar yooyu ñaari laaf lañ yoo xam ne ci la murid bi di naawee. Maanaam kem na sa yitte toll rek, kem noona nga toll. Murid boo xam ne yitteem mi ngi ci naaw ca asamaan, bis dina ñëw sëñ bis defal ko ay laaf mu ne fër jëm asamaan. Waaye murid bi nga xam ne yitteem weesuwut li ko wër, foofu rek la toll. Kon yitte ak bëgg ñaari laaf la yoo xam ne murid bi ci lay naawee, mënu koo ñàkk. Bëgg nag mën nañ koo royee ci ni mu ko waxee ci sun maam yu baax yooyu. Xoole ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall, xisa boobu ñuy nettali digganteem ak doomam boobu Cheikh Modou Moustapha Fall. Ñu ne sëñ bi da koo sant am mbaar, daa sant Cheikh Modou Moustapha Fall am mbaar ne nag ko defaral. Bi ko Cheikh Ibrahima Fall yégee dem uti jumtukaay ngir defal ko. Bi sëñ bi génnee gis jumtukaay yi mbaar mi tege, mu laaj ko fi indi lii, ñu ne Cheikh Ibrahima ko indi. Mu ne nee leen ko santu ma ko Moustapha Fall doomam laa ko sant. Waaye réaction ba Cheikh Ibrahima am mooy dafa wax ne ku xamoon ne boo amee doom mu dox sa diggante ak sëñ Tuubaa konoon nga bañ a jur doom. Waaye yitte ju kawe jooju ak bëgg googu pas-pas boobu, kooku tam war nañ koo jàngat, di ko teewal, di ko delloosiwaat, di ko indiwaat. Waaw, la ca topp itam muy sëñ bi maanaam taarif, maanaam définition, day mel ne lu jamono di dox ay mbir di ko gaar yu koy gën a lëntal. Bi ngay définir léegi am murit, gis nga génne nga ci bi nga tuddee maanaam ñàkk bëgg lekk, ku ne ree la la def, te loola ci ñàkk bëgg lekk ci murit gi la bokk. Am na sax waxbaru bi anna malaaykat ila yabki alal murid in kaana akul rahmatan alay. Malaaka yi nee ñu bu ñu gisee murid bu bëgg lekk dañ koy reetaan ndax yërëm ko. Waaw, waaye loolu fi ne défini maanaam jëmmi loolu rek boo ko bëggee dugal ci biir taarif al murid ci tay dañuy ay ree dafay jàpp ñu bari, te démb ci la woon. Kon daal ñu ngi sant bu baax di gërëm ci waxtaan wi. Wax dëgg mat na, dari na rek ku sëñ te bañ sañ a nangu, waaye fii du jotaay bu ñu war a yëkkatee kàddu ñun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillah, sëñ Ahmadou Lo ibn sëñ Cheikh Lo, xam naa bu daanee rek moom laaj yooyu mu bàyyi li ci sëñ Ahmadou mën a tënk mu tënk ko ci. Waaw, bismillah. Moom it nee na ay laaj lay jox lu ci sëñ Cheikh sëñ mu tënk sëñ Moussa
Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Xam naa nag question yi dama koy tënk ndax xam naa ne temps bi gàtt na lool. Moo koy jëmale sëriñ Ahmadou ci thème bi nga xamante ne indi woon na ko. Ma am ci nag ñetti question yoo xam ne question yu ma yàgg bëgg a laaj mu concerné ci maanaam ci diggante taalibe ak yoonu murit ak yu mel noonu. Question bu njëkk bi sëñ Ahmadou may laaj ndax murit bi nga xamante ne wala boog ki nga xamante ne dafa bëgg a jël ay mbiram yépp daan ne man du ma am sëriñ, comme masalan sëriñ si nga xam ne dañuy dund nga ne man awma ci sëriñ waaye damay jël sama mbir yépp maanaam def ko direct ci sëriñ Touba, ndax loolu mën naa nekk wala mënta nekk. Maanaam murit bi nga xamante ne dafa ne maanaam du ma amub sëriñ comme ñi fi nekk nii du ma ci amub sëriñ waaye damay jël samay mbir ma def ko direct ci sëriñ Touba, maanaam sëriñ bi rek laay wékki samay mbir, ndax loolu mën naa nekk wala mënta nekk. Ndax li tax ma posé question boobu mooy damaa gis ci mbindum sëriñ bi mu wax ne maanaam Jaayante naa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gisuma ko. Moo tax muy indi question boobu di wax ne ko ndax murid bi mën naa amub sëriñ, maanaam wékk mbiram ci Sëriñ Tuubaa te du jaar ci beneen koo xam ne daal ab sëriñ la wala yu mel noonu. Loolu ab benn question bi la. Ñaareelu question bi may laaj maanaam ci diggante almubaaya, maanaam jaayante ak jébbalu, maanaam lan mooy différence bi? Ndax am na ñoo xam ne bu dee ci mbindum Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, moom am na ci foo xam ne bu dee day wax ak ko mel ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, day wax baatu almubaaya lay indi, mais bu dee ci diggante mag borom bi subhaanahu wa taala day indi li nga xamante ne mooy jébbalu. Léegi nag li ëpp ci murid yi da ngay gis ñoom dañuy wax sëriñ nangam damay jébbalu ci moom. Léegi may laaj ndax jébbalu googu mënees na koo def ab jaam, wala ndax jébbalu googu ci Yàlla rek lañ ko war a mën a def, wala ndax diggante daal almubaaya ak li nga xamante mooy ak jébbalu. Loolu mooy deuxième question bi. Troisième question bi muy ñëw di laaj maanaam ban sëriñ lañ war a jébbal, ndax comme da nga andi maanaam taalibe bi, waaw, maanaam taalibe bi lan ay kiyam, maanaam ay maraajax, maanaam ay delluwaayam mooy nii la war a mel, ay teggin daa war a am nangam. Léegi nag taalibe bi te boppam, maanaam sëriñ bi si boppam tamit ban mandarga moo war a ne ci moom ba tax nit ki tamit war a mën a ñëw jébbalu ci moom, ndax bu loola nekkee ci moom nekkul ci moom, ndax war na noo jébbalu ci moom wala waruñoo jébbalu ci moom? Kon wasalaam, bu dee question yi leer na, kon ñetti question yooyu laa mën a wasalaam. Waaw, maanaam question bu njëkk bi mooy murid bi, ñaareel bi mooy almubaaya, diggante mubaaya ak jébbalu lan mooy différence bi? Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Amadou Lo, jërëjëf. Li day wane rek ne yittewoo nañ jataay bi, ndax laaj yi moom bokkul sax nag ci muhaadara bi ñuy def fii, moom laaj yi bokku ci, waaye yittewoo gi rek ñoom ñuy bu waxtaanu noppee ku ci mën a teg ay baat commentaire yi, loolu moom lañ baaxoo, moom lañ xamee jataay bi, ci looloo ko tax a jóg. Waaye yittewoo gi ñu may leen ko rek tey, ñu may leen ko tey. Sëñ Ahmad, sëñ Mouhamad Jaxate, waaw, dafa taarikul i'tiraad lay laaj, nee na diingat sëriñ bi nga topp, ndax Yàlla ji ngeen seq rek ci nga ko sëñ te diingat, waaw, wala yeneen jëflante yi àdduna yi bu na neexee nga diingat ko ci noonu lay laaj. Bismillah.
Waaw, loolu moom sëñ bi ko waxee rek ma xam nga leer ndax maanaam sëñ bi da nga njëkk di jël mooy ndax daa am lu tax ko topp ko rek nga am loo xam doo ko ci topp. Xam nga boo xasee jébbalu moom da nga jébbale sa lépp. Ki jébbale léppam nag deseetul dara, xam nga loo xam ne day xool dana ci topp sëñ bi wala du ko ci topp. Maanaam murid du ubbi buntub diingat ci genn anam moom. Fi ne saxaaba yooyu mu wax it ñoom xam nga diingatuñ ci wàllu tabiru naxal, maanaam xam nga bi ñuy góoral tànnama ji, xam nga booba yonente ba lam leen digal daa juyoog lañ xam ñoom waa Madina. Xamoon nañ ne itam lii buñ ko defee tànnama ji du meññi, waaye teewul la leen yonente bi wax moom def nañ ko, xam nga topp nañ ko ci loolee. Ginnaaw boobu xam nga la leen wax ne kat antum a'lamu bi umuri dunyakum, waaye saxaaba yi ñoom ubbiwuñ buntub di nga xam nga moom leen yonente bi wax xam ne lii buñ ko mësaa def du jur lee, waaye ginnaaw yonente bi wax na ko rek nañ ko def. Ba tax na kon murit it foofu la ne mooy day yekk ci lu sëñ bi maanaam du ubbi daal buntub wuute ak diingat. Fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi, maanaam day moytu wuute ak juyoo ak ndigalu sëriñ bi. Dinaa koy misaal ci lu mu mel ne mbokk ci wax ci moom baayam dafa nekkoon Sëñ Abdou Xaadir, nee na waaye doon ko bëgg Sëñ Abdou Xaadir, nga xam ne moom lépp lu Sëñ Abdou Xaadir bëgg rek day mel ne moo di bëggam. Nee na benn bis nag nee na ñu indi fi maanaam parfum, mu indil ko jox ko sëñ bi, maanaam wax ko ne ko ah parfum bi day moom neexut. Déggul nag li sëñ bi wax, mu jàpp ne sëñ bi dane parfum bi daa neex, mu ne ko waaw parfum bi kay moom la sëriñ sëpp jëfandikoo, parfum bu baax bu neex a ngi. Sëñ Abdou Xaadir ne ko dama ne la des naa neex, mu ne ko waaw neexut bii kay parfum bi kay moom neexut, parfum bi kay neexut kenn du ko. Nga xam ne moom bëggu sëñ bi lay dàkk rek. Xat moom bu xamee ne fii la sëñ bi féete foofu lay féete, maanaam murit foofu lay ne, murit foofu lay ne, maanaam du ubbi buntub dingat ci genn anam ak buntub juyoog sëriñ bi. Xam nga loolu waxtaan wee ko may wut, waaye sëñ bi def na ci nas bu leer, mi ngi ci majmuwa bu mag bi boo xam dafa wax ne am na mbir yoo xam ne moom jëru nga ci laaj ndigal, moom mooy faratay suñu borom yi, julleeg woor ak yooyu noonu. Waaye yi nga xam ne daray bànneex xaw na caa tàbbi sax, lu mel ne wut soxna wala jihaad wala aj makk, nga xam ne bànneex mën na cee xaw a kii, nee na yooyu faw da nga ci war a laaj ndigal ba am ci.
Kon amul beneen bunt moom, maanaam juyoog sëriñ bi moom amul warta am bunt moom. Waaw, bu la sëñ bi digaloon sax loo xam ne tey daa juyoog yow sa bëgg ak sa xam sax, da nga war a jëfandikoo loolu feneen. Loolu nag moo rek murit, moo tax murit nag moom yombut, xam nga murit ak tànn la, ab dox la boo xam ne yaa koy tànn xam fam la jëmee itam. Yaakaar naa loolu.
Waaw, jërëjëf sëñ Mouhamad Jaxate, defe naa daal lii nga xam na sëñ Saliou mos na cee wax sax booba weeru koor gi amoon ay wax ay coow feeñ naag feeñ ca xutba boobu boole woon na ca na sëñ Saliou mu sëñ Tuubaa day leen topp ndigal te bañ a topp xel. Xel mën na yëy garab yi, mën nay naaw, mën nay def ndigal nag moom ci kanamam rek lay tege. Nit ku fi jógee moom nay topp ndigal rek, waaye xel moom day sànq de, ndax nii gisu bët amee fu mu yem, nga xool ba sa bët yem ne la xel amee fu mu yem, am lu jéggi loola mën a jàll. Te sëñ Tuubaa mbiram da cee am tege ci xel, am lu tegewul ci xel. Sëñ Mouhamad Jaxate na benn question bu la woon.
Waaw.
Waaw, jërëjëf. Sëñ Ahmad Lo moom nee na ndax murit bi taalibe bi mën naa jàpp ci sëñ Tuubaa mu def sëriñam, bañ a doxale kenn digganteem ak sëñ Tuubaa.
Loolu de bu fekkee ne yow mën ngaa gisee ak sëriñ bi, mën ngaa far, mën nga ko def ab sëriñ. Waaye fekkee ne xamoo ci moom dara, nga xam ne gisoo ko, xam maanaam mënoo ko gis ci genn anam, jàppal ci gaa yi fi ne, maanaam ci buum gi daal ñu jokkale la. Loolu la moom yaakaar naa moo ci gën. Wa tawakkal ala al hayy, dégg nga, maanaam sëriñ bi ba muy jàpp ci yonte bi booba dadaa gisee ak moom, gis ko saxut nag booba. Bi mu ñëwee ba gànnaar moom la ko tàmbalee gis, gis ko sax moom, wax ne daama rasulullahi nusba ayni. Xam kooku mën na nekk sëriñam, xam nga. Waaye nag njëkk loola xam nga moom da ko daa def léeg-léeg mu gis ko, léeg-léeg du ko gis. Bi ñëwee ba gànnaar nag la wax ne daama rasulullahi nusba ayni. Rasulullahi nag boo agut ak moom foofu itam li baax mooy nga jàpp ci gaañ yi.
Macha Allah. Jërëjëf. Ñaareelu laajam mooy nee na diggante jaayante ak jébbalu. Mënees na coo dugal bi ci des sax, nee na wax nañ melaw murit, nee na melaw sëriñ nag loolu am na ci wax ñëw nga ci.
Waaw,
ñëw nga ci. Waaye loolu mooy ñaareelu laaj yi, mooy ñetti laaj yi mu andi woon diggante jaayante ak
Waaw, jërëjëf sëñ boobu moom mënoon naa tontu ci laaj yooyu yëpp. Jaayante ak jébbalu de moom loola moom da ci am loo xam ne mel na ne day dugg ci nag kenn ku ne sa gis-gis rek. Waaye murid yi wala wolof yi bokk li ñuy wax jébbalu, noonu murid yi bokk li ñuy wax jébbalu mooy jaayante rek. Jaayante lañ jublu ci jébbalu. Léegi nag baat yi ci luxal arab yi am nag teqalikoo, mu bàyyi ak islaamu nafsi am na tuuti wuute. Bu dee ci alxuraan it am na tuuti wuute, mooy alxuraan fu mu tuddee islaamu nafsi da koy jëmale ci suñu borom. Aslamtu maa suleymaana lillahi, aslamtu wajhi lillahi wa man yuslim wajhahu ilallahi. Nga xam ne jëmmi islaamu nafsi moom da koy askan ci suñu borom. Mu bàyyi nag lay askan ci yonente bi, inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allaha. Loolu moom la sëñ bi maanaam def ci xasidaam yi, nga xam ne fu mu waxee islaamu nafsi da koy jëmale ci suñu borom, fu mu waxee mu bàyyi nag jëmale ci yonente bi. Waaye teewul ñaari baat yi sorewuñ ay maanaa, sorewuñ ay maanaa.
Sorewuñ ay maanaa. Waaw, comme noonu ko waxee, ndax am na boo xam ne kaw si istislaam la jëfandikoo.
Istislaam, waaw, mi ngoog, waaw.
Waaw, aqulu bil imaani wal islaami wa xayri ihsaani sa istislaami.
Dafa istislaam yi mi ngoog, istislaam, waaw. Istislaam mooy jébbalu. Waaw, jébbalu nag mooy bàyyee sa bopp sëriñ bi rek. Moom la alxuraan ne inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum, maanaam da nga ko bàyyee sa bopp rek. Bu ko defee ànd koog nag ki nga xam ne moo lay wommat jëmee ci moom. Aslamtu maa suleymaana lillahi. Dégg nga, kon ñaari baat yooyu xawuñoo sore lool lool. Léegi nag ñene ca biti murit gi ñoo ni di nga ci wax naa nit deesu ko jébbal sa moroom nit ak nangam yooyu, moom mooy ñi xamul li xew, mooy ñi xamul li xew. Maanaam yow boo demee ci docteur bi da nga koy jébbal sa bopp, xam nga lu mu la def ko rek da nga ko def, lu mu ne bàyyi ko it da nga ko bàyyi. Li nga gën a bëgg ci kaw suuf bu ne bàyyi ko di nga ko bàyyi. Boo ñëwee ci feneen noonu ak ci yeneen misaal yu gën a leer. Kon maanaam bàyyee sa bopp nit ngir mu di la tànnal, di la jubbanti, di la guider, loolu daa bokk ci diine moom. Wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida.
Xam nga Seydina Xadir jaamu Yàlla ba mu ñëwee ci Seydina Moussa, Seydina Moussa ba mu ñëwee ci jaamu Yàlla ba dana ko fa in ittabaatani fala tasalani an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra, boo ma toppee bul laaj. Xam nga moom la taxoon mu koy topp itam mooy irshad mu la fa doon wuti. Te suñu borom wax na ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Dégg nga, kon loola mooy wet googu, mooy wetu sëriñ bi nga xam ne moom lañ koy toppee. Jàpp naa daal loolu moom gis-gis du ci ñàkk, xam naa sëñ bi indi ci lim gis.
Jërëjëf, macha Allah, leer na ni ko waxee. Sëñ bi bu tuddee jébbalu moom sëñ Tuubaa ci Yàlla la koy jëme ne ànd ak yonent bi. Aslamtu kulli lil baaqi bi ahmadina nuuri alladi xaana aw yaati kaman xaduma. Bu tuddee jaayante nag jëme ko ci yonent bi, baayaxuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftadara. Laaj bu mujj mooy sëriñ bi mat sëriñ.
Waaw, loolu moom waxtaanu boppam lay doon.
Maanaam ban mustawa la war a am ci côté xam-xam ba tax war a mën a am ay taalibe, wala maanaam day doon koo xam ne rek da nga naan sëñ diw moomu jur rek damaa war a loolu laa bëgg loolu.
Waaw, sëriñ moom maanaam loolu waxtaan darsu boppam lay doon, darsu boppam lay doon. Ndax fi ne sëriñ moom la nga koy toppee rek na ko xam, maanaam yoon wii nga tax ne mu koy topp na la ca ëpp xam-xam, mën la caa guider. Fi ne mën naa bañ a am xam-xam, mën naa bañ a am xam-xam bu bari ci wàllu xam-xami téere yi, te xam loolu yoonu tërbiya, mën a jubbanti nit, mën koo gindi, mën koo teqaleeg sikki ba kanam ci anam gu gaaw. Moo tax loola, moo tax lii nga ko toppee rek ne maanaam na ko mate. Loolu mooy kii. Léeg-léeg borom xam-xam yi nag dañ ko tënk ci xam-xam zahir ak xam-xam baatin, lu ne mu am ci ab xam-xam. Ba pare itam ñu tërbiye woon ko boole ci na amoonub sëriñ itam, maanaam wa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal.
Waaw, jërëjëf sëñ Amadou,
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
La ca topp mooy ñun moom man mën nañoo noppaloo noonu murid yi. Sëñ Tuubaa moom daanaka mooy sëriñ bu mag bi.
Waaw, amul sikk.
Dafa am ku mas a laaj sëñ Habibu ne ko jamono ji kan moo yéege ku yéege murid yi? Nee na sëñ Habibu Mbàkke imaam ne ko mas naa ko laaj sëñ Daam Abdourahmaan Lo, mu ne murid bu ne la nga war a nekk nga ne ca def lañ lay defloo, ne ca la nga war a nekk, bu yéegale jotee sëñ Tuubaa ci boppam moo lay yéege. Waaw, kon loolu leer na defe naa sëñ Amadou noonu lay santaat bu baax.
Wax na ko sëñ Modou Moustapha.
Waaw kay, mi ngi noonu. Sëñ Amadou nee na waxoon na ko sëñ Moustapha itam.
Sëñ Fallu.
Waaw, mi ngi noonu.
Wax na leen ko.
Waaw, man de mat naa leeralaat.
Waaw, mooy li nga wax rek.
Ok, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf. Noo ngi sant ñenn mbokk yëpp ci jotaay bi teewlu bi. Wana nañ wax dëgg Yàlla yëg gi ak maanaam xemmem bi ñu xemmem waxtaan bi, xam ne jotaay wax dëgg Yàlla mbooloo mi macha Allah teewlu nañ, teew nañ, teewlu nañ. Yàlla na nu jëriñoo lépp ci barke sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Abo, jërëjëf sëñ Ahmadou Mbacké. Waxtaan bi macha Allah leer na, jërëjëf nañ ci bu baax a baax, di sant bu baax ñaari mbokk yi nga xam ni dugg nañ ci biir waxtaan wi, donte ay laaj lanu indi, ñu doon bàyyi xel ci ñoom ay commentaire, waaye teewul rek jariñu nañ ci te yokkoo nañ ci. Day la seen laaj yi day tekki rek ni am nañ yëg-yëg ci waxtaan wi te bàyyi nañ ko xel.